Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit, yéen mbokki taalib yi, ñu ngi fi seen rajo Baol Média 88.5, muy xale yu jóge koo Mbàkke jëm dëkku Seexul Xadim bi. Di ñaanal suñu Muntaxa, yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wér, ak njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina gi yëpp. Di ñaanal sama sëriñ sëñ Abdou Salaam moom sëñ Galas Mbàkke moom sëñ Modou Borom Xayra. Di ñaanal sëñ Afi Guèye moom sëñ Issa Guèye Bakkour ak sëñ Mahfous Guèye, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokk ak plateau bi, di leen ziare, ku mel ni sëñ Moustapha Mbaye, sëñ Modou Kébé Kayfiya, Baye Sall, sëñ Abdoul Karim. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu suñu technicien sëñ Saliou Ndiaye, di nuyu suñu DG sëñ Modou Diop Thiat, yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te wér. Tey nag ñu dellu siwaat ci suñu li ci kër gi tombeek tey nag ñu ilif invité kilifa gu mag di sëriñ Modou Kébé Kayfiya, di am bés boo xam ne nag moom lay waajal. Su ko defee ñu bàyyi suñu Moustapha Mbaye rek mu nuyoo, bu ko defee ñu ñëw ci sëñ Modou Kébé Kayfiya.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ayuha almuslimuuna walmuslimat, ayuha almuridina walmuridat, uqaddimu lakum aska taxiyat al islam wa huwa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, mboolem ñu nuy seetaan di nu suivre ci biti réew ak ci biir réew mi, nu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk sa tur ak ci sa sant. Di njëkkal ci nuyoo ba Sëriñ Muntaqa Mbakke, xalifatul am, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Amdi Xadi Fall, xalifa maam Cheikh Rafal Babul Muridin. Di siyaar tamit sëñ Modou Kayfi mi nu bokkal ji jataay bi ak suñu ñaari invité yi. Di nuyu bu baax a baax.
Sëñ Abdul Karim ak sëñ Saliou.
Wallaay sëñ Saliou, sëñ Abdul Karim, wallaay sëñ Issa, di la jaajëfal bu baax a baax, di ñaan saa borom defal nu sa dot daare nii. Di jaajëfal it na suñu technicien bi fa tabaarakallaahu, di ñaan yàlla suñu borom ba defal nu kawe suñ jot, sëriñ Modou Diop Thiat mi directeur bi, saa borom musal ko, sàmm ko te aar ko. Bisimilah sëñ Issa.
Waa jërëjëf sëñ Moustapha Mbaye ci nuyoo bu sell boobu nga nuyoo rek. Xam naa rek bu ko defee ñu jox kàddu gi sëriñ Modou Kébé Kayfiya.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew yëpp. Comme ni ko sëñ Moustapha waxee, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha yàgg fi lool tànd ku wér ak mboolem taalibe yi. Di nuyu itam yéen ñi nga xam ne yéen lañ bokkal jotaay bi ci rajo bi nga xam ne mooy Baol Média, ci turu directeur bi muy Sëriñ Modou Diop Thiat, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu ànd, muy Baye Sall, sëñ Abdou Karim ñëw fii ak sëñ Moustapha ak yow mi ak sëñ Malick Faye. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu technicien bi sëñ Saliou, di ko ñaanal tawféex bu baax a baax, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon sëñ Abdou Karim rek ñu bàyyi la nga nuyoo rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen. Di jiital ci nuyoo bi siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal yàgg ak wér, di siyaare baax sëñ Cheikh Khady, mu yàgg fi lool te wér ak mboolem jullit, di siyaare ba mboolem waa plateau bi rek, sëñ Moustapha Mbaye ñoo ngi koy siyaare baax, sëñ Modou Kébé, Baye Saliou Ndiaye ak sëñ Issa mi nga xam ne moom la àndal jotaay bi, ak sëñ Malick moom mi nga xam ne moo ñuy mooy safoor bi, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare mboolem ko teewlu rajo bi rek, di baalu ñëpp ak di leen baal ak. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa rek kon ñu jox sëriñ Saliou, su ko defee moom ñu def nuyoo rek, ñu door a dugg soobu ci liggéey bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm bu baax, di rafet lu baax taxawaay bi, di siyaare mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci plateau bi. Buñ tuddee sëñ Modou Kébé, sunu baay Moustapha Mbaye, sëñ Issa Diop, sëñ Abdoul Karim, sëñ Malick mi nga xam moo ñoo di safoor bi, ak sëñ Saliou mi nekk ci xarala gi, ñoo koy siyaara, di siyaara mbooleem jotaay bi ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ci dara ci lii ñuy wax sumb ni di ci jëm, yàlla nañu ci suñu borom defal tawfiq barke Seexul Xadiim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Saliou, kàddu yi macha allah jotale na, rafet na lool, wodd na lool. Xam naa tey rek ñoo ngi yaat fii ci seen rajo Baol Média 88.5, ànd ko ay kàngam yoo xam ni ñoom lañu ànd ak tey émission bi ñuy waajal bés bi nga xam ne mooy seen bésu waajur, suñu baay Ousmane Kébé.
Muy bés bi ñu koy war a defal, nga xam ne bu ñu tabaskee ba ca suba gi, incha allahu rabbi rek la bés bay doon. Tey nag ñu ànd ci ñenn ci doomam yi, di magam, di sëñ Modou Kébé ak sëñ Abdoul Karim ak sëriñ Saliou ak sëñ Moustapha Mbaye. Ñu fasay naa waxtaan nag tey ci ki nga xam ne tey suñu borom dogaloon na tey mu daan taxaw ci giisu Cheikh Amadou Fadal ga di nettali mbindam Sëriñ Touba. Bésam boobu nag mu fonkoon ko lool, daan ko def saa buñ jullee ba ca suba ga, muy dundal bés ba, ba woon ay bokkam ak ay doom ak yépp, dénkoon leen ne leen saa bu mu fi bàyyikoo day, lépp lu ma waay mën di defal mooy bés bi nga xam ne bi Sëñ Fallu bi nga xam ne moom laay def, képp ko ma koy defal rek da nga dajeek sama ngërëm. Ba mu fa bàyyikoo ba léegi nag, doom yi matale nañ ko lool, macha allah, waxtu wu ne ña ngi cay taxaw di ko def nañ ko war a defee, ànd ko ak seen i bokk ak seen i xarit ak seen i mag. Di nuyu nag ki nga xam ne mooy xalifa bi di sëñ Abdoulaye Karim Kébé, ñu ngi di ko nuyu bu baax, di ko ziar, moom it nekk nit koo xam ne booliwul dara ki wax, am yar ak teggin, kilifa la goo xam ne gi macha allah daa jël lépp nag jiital ay rakam ak ay bokkam yëpp jox leen ko ñu di ko doxal. Ñoom nag ci kàddoom nag leen teew fii tey, war a ànd ak ki nga xam ne mooy sëñ Modou Kébé. Xam naa rek bu sëñ Abdoul Karim dañ lay bàyyi rek nga nuyu, li ma lay laaj nga wax ma kan mooy sëñ Modou Kébé.
Ah, jërëjëf sëñ Issa, ñu ngi lay ziar bu baax. Waaw, sëñ Modou de.
Ñëw.
Xam naa liñ ci.
Waaw.
Waaw, sëñ Modou xam naa.
Waaw, xam naa sëñ Abdou Karim rek ñu bàyyi rek ma jox sëñ Modou Kébé rek, après moom mu ñu ñëwaat ci yow. Sëñ Modou, bisimilah.
Waaw, bisimilah. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waat. Waaw, sëriñ Issa, maanaam xam naa ne wax ci nit ki lim doon de moom, pour mu waxal ko bopp moom, xam naa dana xaw a jafe.
Dama lay laaj rek yow, taxawaayu bés bi rek laa lay laaj. Nga xam ne li waral bés bi nga xam ne tey sa waajur bu mu fi jógee tey, yéen a ngi taxawu bés bi nga xam ne saa bu ma tabaskee bu ci suba jotee rek da ngeen ciy ñëw taxawu ko. Lu waral bés bi wala laa bëgg li la laaj.
Waaw, bis bi moom li ko waral sunu waajur la woon. Mu doonoon taalibe Cheikh Mamadou Fadal, nekkoon ci daara ji. Mu nekk di liggéeyal Sëriñ Fallu ba gisatu ko, mu nekk ci Sëriñ Mourou Bousso Dieng. Noonu la ko jàppoo woon. Moom nag dafa doon koo xam ne njabootu Sëriñ Fallu ñu baree baree ko xam, ndax bañ cay toll te jamono yooyu booba, wax dëgg Yàlla, Yàlla dogaloon na ràññeeku woon na lool ci ak dundam. Ba loolu amee itam, ba nga xam ne maanaam tërbiye na ba tërbiye bi mat, ba mu am ngërëm itam, sëñ Fallu daf moo jënd ay téere ci loxol boppam, ci xaalisi boppam, jox ko ko. Téere yooyu nag, mboolem téere yoo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba da koo taalif rek, mu jëm ci wàllu xam-xam rek, buñ ko waxee bàyyiwuñu benn téere, comme ni ko ñëpp xamee rek. Mooy boo ko doon lim rek fi nga yem, ndax ay Mawaahibul Quddoos ak Jawharu Nafiis ak Naaju Xadaal Aaj ak du jeex, Saadatu Tulaab ak nga xam ne ci naxu lay wax. Yooyu yëpp sëñ Fallu ko jënd ci xaalis boppam, daal di ko jox sama waajur ne ko demal, maanaam nga dem jàng ci dëkk bu ñuy wax Njigi. Suñu borom dogal na itam ba mu fay dem ak téere El Hadj Malick boobu ñuy wax Xilaasu Saab, loola ca lam jëndoon joxe woon ko ca la bokk. Ba mu demee nag mu jàng ba nga xam ne yooyu yëpp jeexal na ko, mu daal dellusiwaat maanaam ci Touba, ci kër sëñ bi. Sëñ bi daal di koy wax ne ko demal ci mbirum liggéey nga daal di ciy jublu. Bi Yàlla dogalee mu dem na ci mbirum liggéey, mu dem côté Saalum yooyu daan bay di dundee. Xam nga mag ñi dañoo xamoon ñaq di dundee. Waaw, li xew léegi léegi la xew, waaye bu njëkk loolu xewutoon. Bu njëkk mag ñi li ñu xamoon mooy liggéey rek la ñu xamoon ñoom. Yàlla dogaloon mu am fa nag ab taxawaay bu dëgër boo xam ne liggéey rek lañ xam, lañ xamoon ci moom ci Saalum. Liggéey rek lañ xam ci moom tamit. Teyit gindi doomu aadama yi di leen yóbbu ci diini jiit, maanaam loola lu mu fa taxawee woon la. Ba ñu baree bari ci gox goxaan yi nga xam ne ñoo wër dëkk boobu, ñëpp xam ko. Ba tax na itam loolu doyu ca, waaye ñooñu dañoo jël seen bopp itam jox ko ko, maanaam nekk ak moom ngir xam-xam bu leer bi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk. Tam nangu koo partagé. Waaye itam nag jàjj gi muy jàjj nit ñi di leen jëmale ci Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu bokk na ci li tax maanaam Saalum googu mu am fa wàccuwaay boobu mu fa am. Ba tax na ñun ñi suñu waajur foofa la dëkk, foofa la amee ci loolu. Te loolu man li tax mu mën a mu ànd ak sama waajur wu jigéen tamit, loolu rek la, mooy maanaam diine ji nga xam ne moo la fa installé woon. Te foofu am njàng boobu dafa raaroon lool, dafa jafe woon. Nit tamit koo xam ne day xam bu baax li muy wax te di ko jëfee, dafaa jafe woon lool. Waaye Yàlla dimbali na ko Maanaam loolu mu maîtrise woon ko ba nga xam ne sax suñu bokk tijaan yi nga xam ne dañ faa nekkoon sax dañ koo joxoon bopp lool, daan ko déglu ci xalaat, daan ànd ak moom tamit ci liggéey yi nga xam ne moom da ko daan def. Loolu it ca la nekk ba Yàlla dogalaat mu dikkaat Tuubaa, ñëwaat fii mu nekk nii. Nga xam ne si Mourou Bousso Dieng moo ko njëkkoon a jox foofu ci wetu corniche bi fi njëkkoon a dëkk. Gannaaw ba la jógee foofu door a ñëw fii nga xamante bi mooy bërëb bi nga xam ne maanaam fi la nekk nii. Waaye muy nit koo xamante bi maanaam moom liggéey rek ak jaamu Yàlla la xam. Sëñ Mourou Bousso Dieng tamit waxoon na ko ne ko Ousmane, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fii ñu la toogloo nii muy gannaaw bi nga jàngee ba ñëw nga toog doon koo xam ne da ngay nettali nit ñi li nga jàng. Yow nag sam nettali li ñu ci bëgg mooy li Sëñ Tuubaa bind nga di ko wax ni mu ko bindee, li yonent bi bind wax tamit nga di ko wax ni mu ko waxee, li alxuraan di wax tamit nga di ko wax ni mu ko waxee. Mu ne ko loolu laa la sas. Mu ne ko nag danaa la xamal tamit loo xamante ni bii jërut wuti. Sama baay ne ko loolu mu doon, mu ne mooy xam-xam. Daal ne ko xam-xamu bii nga xam ne maanaam Yàlla dogal na nga di ci yëngu di ci dimbali nit ñi. Mu ne ko ah, mu ne ko xam-xam boobu bu soobee Yàlla maanaam bépp xam-xam boo xam ne nit da koy jariñoo ci àdduna ak àllaaxira, booy ba nga bañ a dem fenn te xam ne dana la fekk fii. Te loola nag man gëm naa ko ci sama wujur, waaye ci man mi sax laa ko gën a gëmee. Ndax raar na lool wala kawtéef la lool nga wax ma ci benn xam-xam ba noppi te indi lu ma ci lu tegalu ma ci taabal ji lu leer ca loolee, te loola lépp ma nga bawoo fa moom. Muy koo xam ne da ku yar ak njabootam la, di nit koo xam ne ku bëgg ak njabootam la, di nit koo xam ne ku liggéeyloo ak njabootam la. Ñun ba ñuy nekk ci daara ji dañ daan boole jàng alxuraan ak bay, moom lañ daan boole, moom moo ñu daan boole. Gannaaw kër Baay Laat gii ci ndaamaatu gii nga gis nii, foofu def nañ fa ay tool yi bësi ba tàyyi, te boobu ñun ñoo ko daan bay. Bu mbay mi jeexee ñu dikk dagg bësi bi, daal di koy sëf ci ay saret, daal di koy yóbbu kër ga. Bu ñu demee sàkkat kër ga, ñun loolu lañ fa nekkee woon ba Yàlla dogal lii am mu am. Bi Yàlla dogalee itam loolu am, dafa jël njabootam gépp yi tamit dugal leen ci alxuraan, maanaam ñuy doon ñuy jàng. Dañuy daan ñu ci fitnaal lool nag, daan ñu ci solo parce que daawuñu may dara. Boo ko masaa wax mu ne li ma bëgg ci yéen ëllëg la ngeen koy xam, parce que fi mu ne nii du ngeen ko xamagun, waaye ëllëg ngeen koy xam. Mas naa koo laaj benn bis ne ko yow njigi gi nga jànge woon moom ki leen doon jàngal comme doon, mu ne ma nu mu tudd ak nu mu mel, mu ne ma ki ñu doon jàngal silmaxa la. Nga xam ne kooku maanaam moom bu ñëwee ba toog danaan yéen ñi nga xam ne yéen a yor téere sàngam, ñu naa mu ne fu ngeen yemoon, ñu ne bërëb sàngam lañ yemoon. Mu commencé fa bu dee risaala mu wax ba nga xam ne maanaam darse bi jeex na, mu bàyyi daal di ñëw ci ñi nga xam ne jawru nafis la ñuy jàng, mu wax a wax ba seen dars jeex, mu daal di taxaw. Bu dee ci ñuy jàng naxju, bu dee ci ñi nga xam ne siraaju salik la ñuy jàng, mooy téere xam-xam yooyu nga xam ne moom tam ci ngiru imaamu Malik ci lañ koy ballaloo. Yooyee noonu la daan def. Sama baay ne am na ci moom ci am ci alalam am na ci benn nag bu ñuul bu nekkoon ci biir kër gi. Nee na sëriñ bi leen jàngal moo ko moom, waaye nee na nag boobu day gis ne daal musta naan, maanaam musta lekk, maanaam moom daal ni muy def gis na ne lu ci ëpp daal bu ñu demee ba nga xam ne Yàlla dogal na maanaam nag yi naan ba noppi day dikk fóor seen biir yi rek daal di mandi, wala bu nag yi lekkee ba regg bu dikkee day foon seen biir yi rek maanaam mu daal di suur. Loolu mas naa koo dégg ci moom, muy ku Yàlla mayoon na xam-xam jamono jooju, waaye nag silmaxa la woon. Kooku bokk na ci ñi nga xam ne ñoo jàngal sama waajur ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Muy nit koo xamante ni bii liñ ko xamee mooy loolu rek, mooy xam-xam lañ ko xamee, leeral yoonu Sëñ Tuubaa yi itam lañ ko xamee. Am na benn bis boo xam ne Sëñ Abdu Lahat dafa aalo woon. Lii may wax nag kum neex mën nga vérifier, dara du ko dindi. Te mooy jamono ji nga xam ne maanaam garab yi dañoo bari woon lool ci jumaa ji, muy garab yi niim yi. Waaw, waxkat yi nag bari woon fa lool, kenn ku ci nekk maanaam ne foofu di wax li la soob, maanaam nga xam ne bi coow li demee ba bari, ruubi bi bari, waxtaan yu baree bari duñ ko teg ci yoon, lu dul nag nañ ko santiree. Sëñ Abdu Lahat da caa mujj aalu, daal dina xëy benn bis ne gor leen garab yëpp. Xam nga garab yi niimaa yi bare woon nañ ci jumaa ji, waaye toog fa di waxal sëñ bi lu mu waxut wala ngay créer ay mbir, looloo taxul Sëñ Abdu Lahat daggalu garab yooyee. Li may wax nii moom ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Suñ borom dogal nag bi loolu amee moom mu dem ci ngiis ga di waxtaan, am ku dem ci Sëñ Abdu Lahat ne ko day la nga doon tere day am na ku koy def, am na ku nekk ci ngiis ga day di ko def. Sëñ Abdu Lahat ne ah, ñu ne waaw. Sëñ Abdu Lahat daal di bàyyi ba tëkkusaan yooyu di bëgg a jot, mu daal di boot loxo yi ànd ak ay nit di ñëw, fekk booba suñu waajur mi ngi toog di waxtaan.
Suñ waajur moom li mu daan waxtaanee daf daa wax ne man lépp loo xam ne Sëñ Tuubaa xamuluma ko ci baatin, jànguma ko ci téere yi, jëlewuma ko ci mag ñi nga xam ne maanaam ñoo ko bind, wala mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa, duma ko gëm te duma ko wax kenn mu di ko gëm. Moom loolu la daan wax. Bi muy waxtaan ba yàgg, Sëñ Abdou Lahad di ko dikkee ginnaaw, gisu ko nag. Moom mi ngi waxtaan rek, fekk boobu ne bi Sëñ Abdou Lahad di ñëw, Sëñ Abdou Lahad mi ngi dégg bayit yi muy wax ak di ko firi firi mu leer moo xam ne njàngalem Sëñ Tuubaa mu leer naññ la. Sëñ Abdou Lahad ñëw ba egsi ci moom, bi mu dikkee daal di yëkkati loxo bi daal di koy teg ci kaw bopp bi. Mu daal di geestu gis ne Sëñ Abdou Lahad mu daanoo njaaxaanaay. Mu ne ko sàllaaw day, li ma la mën a xamal day mooy ñëpp day bu fekkonte ne day nii ngay waxtaanee day noonu la ñuy waxtaanee day, kon de kon garab yii nga xam ne moom lañ fi jëlee day kenn du ko fi jëlee. Lii moom seer la boo xam ne Sëñ Abdou Lahad la jógee, te li may wax nii mag ñu bari fekkee nañ ko.
Ndeysaan.
Loolu bokk na ci liñ ci mën a waxagun ba kii bi ñëwaat.
Waaw, kon li ma la mën a wax rek mooy Sëriñ Modou Kébé mooy sëñ. Kon daal li ñu bëgg a wax daal mooy sa waajur moom ku ne xam na ne daana toog ci gisu Cheikh Amadou Fadal di nettali mbindam Sëriñ Tuubaa. Loolu ci kan, ci ban ndigal la jëlee woon koo xam ne moom ci la jóge woon ñëw ci moom rek pour mu jox ko ndigal rek mu toog foofu di nettali wax Cheikhul Khadim?
Waaw, loolu ci Sëñ Modou Bousso Dieng la jógee woon. Ak ci mboolem njabootu Sëriñ Fallu gi. Parce que ñu bëree ko xamoon. Te xam nañ ne li muy wax maanaam ci ab njàng la ko teg. Ñoom xam nañ ko, bëri na sax ay mbàkk mbàkk yoo xam ne léegi sax ay kilifa lañ, yoo xam ne ñoom daan nañ toog ci moom di taataan yu bari. Ci moom laa njëkk a dégg mu ne jumaa ji danañ ko saasiwaat, danañ ci yokkaat leen. Billaahi li si laa ilaaha illa huwa, ci moom laa ko njëkk a déggee.
Ndeysaan.
Te boobu man mi sax affaire boobu daf maa yéemoon, ndax xam nga boo doonee xale dégg loo xam ne nii lu bees la, da nga yéemu. Yu mel noonu daf ko daa wax lu baree baree bare ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daf ko daan wax ci biir dëkk bi. Daan na wax ne maanaam këru Tuubaa day képp ku ko amul tey da nga ko am ëllëg. Daal dina ndax këru Tuubaa ku la mujj a tabax rek moo la mujj a dàqale. Ndax nee na Sëñ Tuubaa dina bànni duyóori la wax, tabaxal kër yi. Bànni duyóori mahal xuyóor yi. Ànd ak maanaam suñ borom defal leen fa maanaam ay xéewal. Baaxi suróor yi. Ba noppi te dañ fay nekk di doon ñoo xam ne maanaam dañuy am mbégte sa suur, waaye nag mu ne lil julle saa yi ñu fi toog nag laa wax. Loolu daan naa ko dégg ci moom ay yoon yoon ak yeneen xeet yu demee ni ki noonu.
Ndeysaan.
Waaw, ci xeet yooyu, waaye digle daal mi ngi ko jëlee ci Sëriñ Modou Bousso Dieng.
Jërëjëf Sëriñ Modou Kébé ci leeral leer yooyu nga xam ne wax nga ko sa waajur wi muy Baye Ousmane Kébé. Def naa ne bëri na koo xam ne boo ko xamute daa nga dégg ñuy wax ne kilifa gu mag gi daan waxtaan ci gis ga, te bëri na foo xam ne it boo fa jaaree dañuy wax ne sa baay day toog naa ba tey di yàkkamti ñu julli ba pare ñu ñëw ci gis ga toog di ko xaar. Kon Sëriñ Modou Kébé, yow Sëriñ Abdoul Karim, loo ñu mën a yokkal ci mbir mi nga xam ne Sëriñ Modou Kébé wax na ko?
Waaw, jërëjëf sëñ Issa. Waaw, xam naa comme noonu ko sëñ Modou leeralee rek, loolu rek lañ ci jot a xam, mën naa ne ndax daanaka ñooy ab am caatam. Te daanaka yu bari daanaka moom bi ñuy nekk ci daara ji, avant ñuy jugee ci daara ji moom fekk na mu làqu. Daanaka liñ ci xam ci moom ginnaaw bi ñaare nag ñuy dox. Ba barki démb rek surtout sëñ Balla Fally Dieng, dem nañ ci bis boo xam ne nii dañ ma ko doon présenté naan kii doom Ba Ousmane Kébé la, mu ne ma kii kay xam naa ko bu baax. Kii baayam moo ma nettaloo, moom am lu mu nettal loo xam ne moom ñëwu maa toog fenn di ko nettali. Ndax day am wax yoo xam, xeeti wax yoo xam ne nii daanaka du yu mel ni du palaasam. Waaye keroog laa njëkk a dégg mu wax loolu noonu, daan na ak leneen ak leneen loo xam ne bu ma ko doon nettali fii jotaay bi du àgg. Ci moom laa ko kiyee te ci moom laa ko déggee, moo ma ko wax it, te it teg naa ci sama bët bi. Kon loolu rek yaakaar naa tey ñu baree baree bari ñaare fu ma dem bala ma faa jógee daanaka bu ne kii doom Ba Ousmane Kébé rek dana ma fa nett loo xam ne ne ma yow sa baay nangam, ñii naan ñoo leen jàngal téere xam-xam, ñii naan moo ko jàngal téere nangam, téere sàngam, téere sàngam. Kon nga xam ne maanaam moom loolu rek moo doon ab liggéeyam. Maanaam daal ku bëgg Sëñ Tuubaa la daal, di taalibe Cheikh Mouhamadul Fadal. Te it maanaam lu baax képp ñor ko. Te it ci la yar ak njabootam. Te it képp koo xam ne nii bëgg na lu baax rek, ci la la tàggat. Kon loolu daal la amoon luñ ci wax, di ñaan suñu borom sotti yërmandeem ci kawam ak mboolem ñoo fa fekk ña ko fekk rek.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Karim. Caat nag daana xaw a lëj, ndax dañu waxe caat moom il faut mu yor bagage yi waajur yi, ndax caat moom ñi fi nekk caat yëpp gis nañ niñ doy waar. Xam naa da ngay nëbb sa bopp nag, waaye xam naa ne caat mu doy waar nga, waaye danaa ñëw ci yow incha allahu rabbi. Ah, ñu ñëw ci kilifa gu mag gi, Sëriñ Moustapha Mbaye Côte d'Ivoire, Sëriñ Moustapha Mbaye yoon daaru. Xam naa it rek danañ joxe numéro yi rek, bu ko defee rek ñu ànd koog moom rek. Képp koo xam ne it am nga loo xam ne rek bëgg nga koo yokk ci liggéey bi, waxtaan ci Baye Ousmane Kébé, mën nga ñëw ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 rek.
Soo ñëwee rek da nga mën a dugg ci biir rek nga jàkkaarloo kàngam yi nga xam ne tey moom lañ bokk ak plateau bi. Kon sëñ Moustapha Mbaye, xam naa sa mbokki Côte d'Ivoire yi ñu ngi bàyyi xel émission bi, ndax waxtu wu ne ñoom it ñu ngi koy kal ci YouTube bi. Waa Côte d'Ivoire ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Bu ko defee nga nuyul ma leen rek, bu ko defee nga ñëw ci li nga xam ne Sëriñ Fallou. Kan mooy sëñ Fallou?
Jërëjëf sëñ Issa, jërëjëf. Di la nuyu bu baax a baax, la jaajëfal. Di jaajëfal sëñ Modou bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Fallou di ko neex a waxtaane, waaye di ko naqaree waxtaane, ndax wa anna al fadla bi yadillaahi yutihi man yasha. Waaw, ngëneel ci loxo suñu borom la ne, te maanaam ca ki ko soob rek maanaam la koy jox. Waaw, ki ko soob rek la koy jox. Bi sëriñ bi di bind ba àgg ci ba àgg ca bayt wa ca biir Mafatihul Bichri ba, yaa fadilan faddalahul xalaaqu yaa man bihi faaraqanil imlaaqu. Ci la ndaw la yëglu. Bi ndaw li yëgloo, sëriñ bi daal di àddu, mu ne ko soxna Awa Bousso kat daam gan. Sëriñ bi daal di ni tegg lam yoroon, daal di ni gan googu de bu ma ko amul woon danaa ko jëggaani. Daal di ni ndaw li bis waxtu yi nga xamante ni ci la gënee jamono ba bis ba diisi bu ko kenn nàmpal. Waaw, leer boo nga xamante ni da nga judd rek um koor. Sëñ Fallu ci la njëkk. Fallu Bousso judd ci bis bi. Sëñ Tuubaa ni ba kere waxtu way diisi 24 heures bu ko kenn nàmpal. Sëñ Fallu képp moo ko mës a def. Bokk nag ñaari askan, muy askanu maaram. Boo duggee ci biir askan wi ni waajuram bu góor, maam maaram di maamam. Nga dugg ci askan ni waajuram mu jigéen, sëñ Busoobe, waaw, di maamam. Fa tabaarakallaahu. Yaa ngi dégg, ndax soxna Awa Bousso da nga koy topp maanaam ba ci sëñ Busoobe. Waaw, topp ko it nag ba ca maam Jaaratul Illaahi, maam Jaara Buso, maam Jaara Buso sëñ mag bi, sëñ mag bi sëñ Fallu. Fa tabaarakallaahu. Ba noppi it nag wëlbatiku nag ñoom waa Mbusoobe da nga leen di topp maanaam ba ci Seydina Aliin. Kon ñu bokk ci biir càllal ak Banu Quraysh. Waaw, moo tax nga dégg waykat ba naa ko yaay falfalee ku la neex nga fal ko muy falee, yaay saayibul ko malaa Mbakke Musoobe nga. Yow yaay sëriifun bun sëriifun bun sëriifun tuuma jubluwu la. Moom sëñ Fallu. Kon mel ni ñaari askan yi ko séq muy askanu maaram. Waaw, maam maaram. Maam tudd nag mi ngi tuddan maam Ahmadou Habiballahi. Maaram ji dañ ko dakkantele tudd waajuram bu jigéen, waaye mi ngi tuddan maam Ahmadou Habiballahi. Moo taxit sëñ Tuubaa way na ko bi muy way sëñ mag bi ba naa ko siggal nga ci càllal ak maam Ahmadou Habiballahi billahi yaa ma sa gis ak mini waxi laahi. Waaw, kon ñaari askan yi ñu bokk, boo xoolee kon sëñ Fallu dañu ni wala shakka anna sarafa nasaba wa taharata mawlida min surutil wilayati. Ñu ni wa arja bihi ruuxul adab. Ñu ni huwa saahibul adab moom sëñ Fallu. Wa tammam makaarimal axlaaq. Waaw, dañu ni wala shakka, kenn sikki sàkkawul, anna sarafa nasaba cosaanalu teddalee, wa taharata mawlida ak juddoom bu sell bi, min surutil wilayati ci sartu wilaayaam gi, bi sartu wilaaya gi. Sëñ Fallu amul du ci néeg waajuram mu jigéen, du ci néeg waajuram mu góor, amul lenn loo mën a xabat. Ñuy nag wa arja bihi ruuxul adab, ruu gi dañ koo moñaale ay teggin. Ñu ni huwa moom saahibul adab, di boroomi teggin. Wa tammam nag maa di matale nag makaarimal axlaaq, mboolem jikkoy rafet yëpp sëñ Fallu da ko daf ko matale. Kon ñuy nag kii muy Fallu Awa Busa, fa tabaarakallaahu, bala si bëri ba ca ngay sëñ maam Mbàkke Maram. Ñu ne sa soxna Busa mi ci affaire. Sëñ Fallu di mbokkum ñëpp nag. Soo duggee ci waawan muy seen
Sëñ Moustapha Mbaye, li ma la bëgg a wax kon rek moo waral Baye Ousmane Kébé tey gis nga ko digganteem ak Cheikh Amadou Fadal. Ba daanaka moom léppam sëñ Fallu la woon, ndax foofu la takke woon laxasaay di liggéeyal sëñ Fallu. Ba suñu borom it am ci ndigal it mu ñëw ñu ne ko del toog ci gisoo Cheikh Amadou Fadal gi di nettali waxi Sëriñ Tuubaa.
Waaw, dafa liggéeyal ko am ngërëm, ku am ngërëm. Dafa liggéeyal Cheikh Ousmane. Dafa fekk ko am ngërëmal yàlla, borom ngërëmal yàlla. Mu la xasaay maanaam liggéeyal ko. Waaw, xam nga dañu ni ku nu gërëm rek yàlla déet, kii gërëmee ndax am na gërëm. Dafa fekk borom ngërëmal yàlla. Mu dikk maanaam yëkkati ko, maanaam jébbal ko boppam.
Ndeysaan.
Ab sëriñ bu mat sëriñ la fekk say xel mu rabbi bu mat li ma doon la fekk. Ndax moom mi jóg di dem di jébbale ji boppam, tëbul te ba dem jébbale ji boppam de.
Déedéet.
Xam na fa mu jëm mooy kan.
Dëgg la.
Xam nga dañuy wër ab sàmba njoro ndaay rek jébal ko boppam de.
Déedéet.
Li ma dégg fii kii nii waxtaanee. Déedéet.
Baye Ousmane Kébé.
Kooku daay dafa yor, dafa yóbbaale woon ay fam de.
Waaw.
Ay dégg. Xam nga Sëñ Tuubaa dafa wax ni kullun xabirun bi adwa yuqlo bi maan yakfil muridiina anwaaxa saqaawaati. Waaw, xam nga sëriñ bi ngay dem di ko jibbale sa bopp, ab say xel mu rabbi la war doon boo xam dafa war a am basatu xal bi, gisu xol.
Gisu xol.
Day xool taalibe bi rek, xam leen li ci xol bi mooy lan. Kullun xabirun bi adwaa yuqlo bi maan. Bu ko defee nag yakfil muridiina, dañuy fegal seeni taalibe nag an waxa saqaawaati ak ñàkk taxe.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Moo tax may la Sëñ Tuubaa dafa indi qualité yi. Kan nga war a dem jébbal ko sa bopp? Gis mag ñi suñ ñii nga gis nii maanaam dafa am luñ judduwaalee. Judduwul na, dafa am luñ judduwaalee. Biñ judduwaalee dem nag joxañ bi ñoom xam dañ leen a joxañ. Tëbuñ tëb jëm fa de. Suñ borom moo leen joxoñ. Ndax xam nga bi sëriñ bi waxee ni léegi nag sëriñ bi nga war a jébbal sa bopp, kullun karimun taqiyun suhudan wasaqan yum di nasihati fii kullil bariyaati. Nee na kullun ñoom ñëpp ñoom sëriñ soosu nga xam te ni sëriñ soosu nga war a jébbale seen bopp. Kullun ñoom ñooñu Sëriñ Tuubaa nee na karimun dañoo tedd, taqiyun dañoo ragal Yàlla, suhudan dañoo jub, wasaqan dañoo tabe, yum di nasihata dañuy saxal ak laabire fii kullil bariyaati ci mboolem mbindeef yi.
Jërëjëf.
Kon yaa ngi dégg kon li ma la wax.
Maa ngi lay dégg Sëñ Moussa Mbaye, waaw.
Kon boo déggee kon maanaam Cheikh Ousmane bu jógee dafa xoole ki am qualité yooyu. Waaw, tëbul tëb rek day yeeg am sama njoor nday jëbal ko boppam de.
Dëgg la.
Déedéet, dafa seet koo xamante ni maanaam bu ko jébbalee boppam, ndax suñ paa dafa wax ni soo bëggee egg da ngay ànd ko àgg, ànd la ko àgg. Bi mu ñëwee nag liggéeyal na borom ngërëmal Yàlla, borom ngërëmal Yàlla yi nag léegi maanaam gërëm na ko, jox na ko ndigal. Ndigal la nag moom ci jëm boppam moom jëfe na ndigal la moom ba bàyyi koo fi. Léegi nag ñi ñoom ñoo ci des. Sëñ Modou ñoom ñu ngi nii. Gis nga ndigal loolu bu nu ko jàppee fu nu bëgg a àgg daana fa àgg. Mais gis nga ndigal loolu bu ñu ko cofee sëñ bi, gis nga jëfe ndigal may na góor Yàlla lu ne. Gis nga ñàkk jëfe ndigal xañ na góor Yàlla lu ne de. Waaw, ndigal lii buñ ko sàmmee maanaam jëfe ko waxtu wu nekk rek dafay lawal lawal law ba ci seeni sët seeni sëtaat, te lu mu song rek maanaam dañ koy daan.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha Mbaye, lu ñu songee ba seeni sët sëtaat, lu ñu song dañ koy daan. Tubaarkàlla, xam naa rek danaa ñëwaat ci yow bu ci kanamee lan na lan mooy war, lan moo dig njébbal ak taalib it, taalib mu it ki nan la war a mel ba mën a dem di jébbalu, ak ki ngay jébbalu ban melokaan la war a mel ba nga jël sa bopp jox ko ko. Xam naa rek ma ñëw ci Sëriñ Saliou laaj ko kan mooy Sëriñ Modou Kébé Kayfiya, Sëriñ Saliou.
Waa kay sëñ Issa, laaj nga ma laaj bu ma sa war a tontu. Ndax nit boo fa demee am fa lu mat 5 at wala 6, mën ngaa xam ci moom dara. Te Yàlla suñu borom dogal na dem naa fa, am naa fa 6 at wala lu ko jege. Bi ma demee ci moom, ki ma andi ci moom, lam ko waxoon moom xam na ko. Waaye suñu borom dimbali na ci jëmmam ba bokk naa ci ñoñom. Alhamdulilahi rabbil alamina. Bi ma dikkee ñoo fekk ci kër ga xatulun ma. Ndax am na liggéey yu fa am yoo xam ni, wala yu muy def moom mi, yoo xam ne rakkam jii di Sëñ Abdou Karim, maa ngi moom man ñoo cay nekk.
Ndeysaan.
Wala sax daanaka booy xool Abdou Karim man lay gën a bàyyee loola.
Ndeysaan.
Te bu ko neexoon man ni sama mago koy sama mago moom lii nii.
Wallaay ndeysaan.
Mën na caa doxee na.
Waaye yaatal ga rek.
Waaye nag yaatal gi jëmmam ak yaatal gi xol moo waral man ma mën a am cër ca kër ga. Ndax yaa ngi ñëw ci kër gis nga la xew ca kër ga. Sëñ Modou Kébé nag nit la koo xam ni ku am diine la. Waaye nag ku am yar la.
Ndeysaan.
Waaye nag ku mën a dimbalee ngir Yàlla la.
Ndeysaan.
Ndax li gën a jafe ci nit mooy am xam-xam ba pare mën koo jàngale ngir Yàlla, wala yor dara mën ko joxe ngir Yàlla. Nit dina yor xam-xam, waaye nag bala koo joxe lu bari dina génn mu doo ko joxe.
Ndeysaan.
Da nga fay dem mu jox la loo xam ni nit mën naa takk lu bari dikk ca du ko jox. Ca boo dikkee dala ko jox ngir Yàlla. Xëy na nag du ñëpp la ko defal. Ndax suñu borom dimbali na ko muy ku doon ku moo nekk mu nekk koo xam ni ku xam doomu aadama la.
Ndeysaan.
Maanaam lépp lu mu xool ci nit bañ la lii kii diw la. Waaw, loolu moom jëru sax nga ci discuter, loolu lu mën a nekk lay doon.
Ndeysaan.
Loolu moom dund naa ko moom bu dul benn, dund naa ko moom bu dul ñaar.
Wolof nag day faral di wax ni nit boo ànd ak moom tukki doo xam ko mu doon. Man ànd nag moom tukki. Ñu dem ci barab, ay barab yu fasantikoo yoo xam ni ku fa dem da nga xam ki nga àndal ku mu doon.
Dëgg la.
Waaye nag bu ma àndee ak moom ci barab yet day mel ni sax nag man ni may nekk ak moom ca fële mooy dàq sax ni may nekk ak moom ci kër gi.
Ndeysaan.
Muy nit koo xam ne ku yaatal jëmmam la, ku yaatal xolam la, ku mën a def lu baax la.
Ndeysaan.
Ci def lu baax gi def ko ci jàmbur, bàyyi mbokkam.
Déedéet.
Ay mbokkam la defal lu baax pare doo ko génne.
Dëgg la.
Ci li may wax ni Sëñ Abdou Karim mii di rakkam mën na koo seede. Waaye ñii ñuy déglu dee mbokkam di jegelaan day jege ñaaleem tamit mën nañ koo seede. Li ma la mën a wax ci jëmmam daal mooy nit ku baax la. Ci it ku am xolub mën a dimbali nit la.
Ndeysaan.
Ci lu muy def Yàlla tax ma koy def.
Dëgg la.
Ci it bu lay ca li gën a am solo ci nit mooy lim lay digal moom lay def. Ndax nit bu lay digal loo xam ne nekku ca, mën ngaa xam li sa intérêt nekku ci.
Dëgg la.
Wala intérêt nekku ci, waaye moom lim lay digal moom lay def moom.
Dëgg la.
Ci it maanaam da ngay dikk ci moom mu jox la xam-xam ba pare. Du yem ci loolu, day jël téléphone am di la woo naa la defal nii ak nii ak nii. Man nag suñu borom dogal na bi may jàng xam-xam, bi may commencé jàng xam-xam, ci sama baay laa ko tàmbalee. Waaye li ma sama baay joxoon sax daanaka de mën naa toog ay fan wala ay weer yoo xam du ma ko laal. Lim ma jox mi moom mii moom laay liggéey.
Ndeysaan.
Sama baay it bi mu ko gisee xam na ni kii ma dem naxuma. Sama baay moom bi ma gisee moom ak lam ma jox, sama baay xam na li ki ma dem ni dafa jàngi la ma jox naxuma. Ci it maa ngi ciy def di ci gis résultat. Ci bu ma amee fit ba toog ñi may engagé nit dikk ci ma ne ko nangam nga may jox, nangam nangam laa ko defee. Jëmmam moo tax. Kon nag maa ngi koy ñaan ci daraje Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne amul lu dul moom. Yàlla na Yàlla sàmm ko.
Amiin.
Ci wéral ko.
Amiin.
Defal ko tawféex.
Amiin.
Ubbi ko ci mboolem ubbikaay yëpp. Ci daraje Sëriñ Tuubaa.
Amiin.
Ak mboolem ku ñu dégg ak mboolem ku nekk ci jotaay bi. Ci daraje Seexul Xadiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Baye Sall, bala ngay dem, li ma lay laaj, ndax sëñ Modou day defaree wala maanaam day jël nit defar ko rek bàyyi ko mu dem muy ñaan, wala ci nan lay tarbiyoo nit pour defar ko, wala mu xool xam ne kii bu defee ci moom mu mën a dem, nan la koy mën a xamee?
Waa, Sëñ Modou dina defaree. Xam nga defar nit mooy ki nga mooy nga fekk nit ki jëloon waneen yoon mu warta jël.
Asalaamaaleykum, daa mel ne am na mbokk mu ne ci ligne bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, salaamaaleykum. Waaw, daa mel ni mbokk mi génn na. Waaw, bisimilah. Mbokk mi mën nga ñëwaat rek 88 628 19 05, 88 628 19 05 rek. Mun ngeen a duggaat ci jotaay bi ñuy ànd ak yéen ci waxtaan bi nga xam ne moom la ñuy waajal, muy bésu Baye Ousmane Kébé buñ tabaskee ba ci suba gi, incha Allah rabbi, di màggal guñ koy defal. Fas yéene ko yendoo fanaanee ko ba asamaan set. Bu ko defee rek ku mën a dugg rek mën nga dugg wax ñu kan may Baye Ousmane Kébé mu daan taxaw ci gisu Cheikh Amadou Fadal gi, daan nettali mbindam Serigne Touba. Kon sëñ Saliou.
Waaw, laaj boobu. Nit ndax si mu dina defaree. Loolu mën naa cee tontu. Ndax gis naa ñoo xam ni ginnaaw Yàlla, maanaam lan am lan lan fan fan lan jàpp ba mën a defaru, ba mën a defaral kenn dara. Ci jëmmam moom la jógee.
Ndeysaan.
Ci jëmmam jii la jógee. Ndax nit kat bu diggee ci yow, bala nga koo jox dara mu koy jëfandikoo, war ngaa xam ko mu doon ba noppi.
Dëgg la.
Xam ki mu doon mooy tax nga mën ne ko jëlal lim sàngam, di ko def nangam, ngir la nga la newoon ci yow ci lu safaanoo maa denc ci yow.
Dëgg la.
Nit nag bu bàkkaar dañee ci yow nga set, suñ borom mën na laa dimbali ba loo ñaan Yàlla moom ko.
Alhamdulilah.
Te loolu defalu ko kenn, defalu ko ñaar, defalu ko ñett. Ndax yow keppaar ga ni daje ci bu ngoonee, yow gis nga ko. Te ñu bare boroomi barke ñoo fay daje, ñoo xam ni ku ci ne ba ngay ñëw la nga yoroon xam nga ko.
Wallaay.
Waaye ba nga fa toogee weeru yàllaat fa nga nekk xam nga ko.
Jërëjëf.
Kon nag wax dëgg fa Yàlla, nit ku baax la, ku mën a defar, ku mën a defar la.
Dëgg la.
Te it pédagogie defar da koo xam.
Ndeysaan.
Ndax nit ki boo ko bëggee defar, da nga koy bàyyi ci ni mel.
Dëgg la.
Da nga koy bàyyi ci ni mel.
Dëgg la.
Waaye fexe mu bëgg la. Nit bu la bëggee dina mel ni nga bëgg.
Waaw.
Nit mu heure bu la bëggee rek dina mel ni nga bëgg. Waaye heure boo ko forcé ci sa bopp ne nii nga war a mel rek, maam yàq nga li nga doon bëgg ci moom, ndax loolu dootu mën a am.
Dëgg la.
Waaye moom da lay bàyyi ci ni nga mel. Waaye fexe ba nga bëgg ko. Maam bëgg nag ak jikkoom ju rafet ci nga koy bëgg, ba li bëgg ci moom mën a am.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom mooy jikkoom.
Waaw, jërëjëf sëriñ Saliou, loolu nga wax moom mën nañ ci am lu leer lu ñu la mën a waxal, ndax sëriñ Modou Kayfiya nit la koo xam ne boo ko gisee da ngay jàpp ne moom li ngay def xamu ko, waaye da koy xam ngir sutura ko suñu borom jox moom lay jël yiir ko ba nga xam ne soo amun sa ayib sax du la ca wax dara. Mën nga def dara nag di mu di la seetaan, waaye bés dina ñëw dana la woo wax la, ndax it du jël nit di la seetaan rek ngay def lu la neex. Lu mu la mën di tànqam lu bés dina mës a ñëw mu toog la wax la lam la bëgg a wax, te lam lay wax yaag moom kese la, te boo ci jógee da nga xam ne njëriñ a tax mu di la ko def. Nit ku baax nag noonu lay def, ndax nit ki kuy defaree ku ne war ngaa xool xam ne kii kat li muy ñëw il faut nga teg ko ci yoon bii mu mën a dem. Mais sëñ Modou nag mbaax gi Da ko ëpp doole ba nga xam ne ñuy bëree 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 bëri koo wax benn kàddu bi ngay wax: sëñ Modou Kébé kenn la, sëñ Modou Kébé li ma defal mënu ma ko fay, sëñ Modou Kébé maa des ci moom. Kon nag nañ ko ñaanal suñu borom sàng ko sutura, bàyyi ko fa ba li nga xam ne waajuram yi naal na ko, mu ànd ak ay magam ak ay rakkam. Sëriñ Abdul Karim, ci dëgg-dëgg kan mooy sëñ Modou Kébé?
Jërëjëf sëñ Issa. Waaw, wolof de day faral di wax ne nit ki lim jege munu cee def ay seede. Ma ne ko aha kay, ndax nit ki lim jege ci la gën a mën a wax lu loo xam ne nii lu wér lay doon, tey lu mu xam lay doon. Ndax sëñ Modou, Yàlla dogal na ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla dogal na it fii nit ku baax di jaar foofu lañ ko jaarale, muy ci njàngom alxuraan akub yar. Ndax bi mu dalee jàng, am na daara yu mu jot a jaar, waaye daara si Moustapha Guèye ma nga xam ne moo nekk njëreem.
Waaw, moom laa
Yàlla dogal na fa la jànge alxuraan ba wàcc. Bi mu jàngee alxuraan ba wàcc ay yoon, ci la daal di bind kaamil. Bi mu ñëwee, première kaamilam bi mu ko bindee ba mu àgg, dafa ànd ak sama waajur di bàyyi Ousmane Kébé. Ñu dem ba ci sëñ Saaliw, ñu jox ko kaamil bi. Sëñ Saaliw yër kaamil bi, xool ko, daana ko mbind mi de maanaam jot na tey yaru na, maanaam muy suñ mbokki mbindkat yi rek, ndax xeeti mbindin dafa am.
Dëgg la.
Waaw, bi mu ne ko kii kontaan ci lool, daa ci am mbégte, daal di dugal loxoom ci poos bi, génnee saqub xaalis, bëgg ko koo jox. Sama waajur wu góor moo dogale loxo bi, daana ko Mbàkke soppil ñu ko ak ñaan, ndax moom rek lan soxla ci moom. Sëñ Saliou daal delloo xaalis boobu, daat koy ñaanal, daat koy sant. Ba mu ñëwee yemu ca de, daa bindaat beneenu kaamil ba mu àgg, mu yetaat kook sëñ Mour Boussa Dieng mi nga xam ne moom lañ ko tuddee. Dem fekk ko ci këram gi, yët ko ko. Sëñ Mour Boussa Dieng yër kaamil ba moom it, daal di jaar fa sëñ Saliou jaaroon, daat koy sant, gërëm ko. Daanaka waaye njàngum kese nag doyut, da ngay dem nga jàng ji xam-xam, muy téere sëñ Tuubaa yi nga xam ne moo di xam-xam. Daan ne fexe leen ba bu leen ko wax lu ko naqari, bu leen ko merloo, mboolem lu ñuy sàkk ci moom dana ko am. Loolu ci gémmiñu sëñ Mour Boussa Dieng la jógee. Bi mu fa jógee ci la jaar ci ay kilifa yoo xam ne nii ñi ngi biir Touba ak bitik Touba ci njàngum xam-xam, majalis. Ba mu ci jógee ci la dugg ci àllub Saalum bi ak feneen ak feneen, jàng fa lii ñuy wax asraar, di mbirum asraar. Ba mu ñëwee ba mu maîtriser ko ba Yàlla am lu mu ko ci may, ndax waxi nit ku baax moom du asaar. Boo fa te fam la joxañ, boo fa tegee sa tànk rek, ala kulli haalin da nga gis la mu la wax. Ba Yàlla dogalee mu ñëw.
Waaw, daa mel ne am na mbokk mu nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk mi, noo tudd ak fay woote?
Sëriñ Xaadim Kebbe, nekk fii fi Casamance, Cap Skirring, dëkk bii ma toog di bu xooto Jembereng.
Sëriñ Xaadim Kebe, maa ngi lay nuyu di la siyaar, moom Baye Ousmane Kebe.
Ñoo ngi siyaare boolem waa Bawol Média googu yi.
Cey sëriñ Xaadim, tey rajo bi am na gan. Xaadim, ñëwal.
Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko.
Amin.
Xalifa général de Baye Fall, sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko.
Amin.
Sëriñ Abul Baraka, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, barke suñ Fallu.
Amin.
Di siyaare sëriñ Mouhamadou Kebe.
Oh, la ilaha illallah.
Tey fii moom mi toog.
Waaw góor.
Di saa sëriñ.
Waaw góor.
Di sama jëwriñ.
Waaw góor.
Di saa mbokk li nu Yàlla boole.
Ndeysaan, wér na.
Di siyaare sëriñ Abdul Karim.
Oh, waaw waaw.
Ak sëriñ Abdoulahi Kebe ma nga xam ne mooy xalifa sëriñ Ousmane.
Cey.
Ak sunu baay boobu yi toog.
Sëñ Moustapha Mbaye.
Waaw, moom tam ñoo ngi koy siyaare.
Waaw góor.
Jërëjëf.
Ak sëriñ Salihu Ndiaye Jalibatu.
Ndeysaan.
Di kontaan lool ci dalal googu yi nga leen dalal.
Man de nuyoo ma sëñ Xaadim.
Waaw, di ñëw, yow yaa jiitu, yow yaa jiitu.
Waaw, ñëwal sëñ Xaadim.
Waaw, yow tam, yow moom yaa jiitu.
Dëgg la, ñëwal.
Tubaarkàlla, di la sant ci dalal googu nga dalal sëñ Mouhamadou Kébé.
Ndeysaan.
Ak ñi mu àndal ñëpp rek.
Ndeysaan.
Ci rajo bu am solo boobu di Baol Média.
Dëgg la.
Ñu gis fi sa taxawaay, sa digganteeg moom.
Ndeysaan.
Ci yaakaar naa ay yoon yoon yoo xam ne mi ngi fi dikk di fi def ay waxtaan.
Ndeysaan.
Ñu di ci sant lool nag.
Ndeysaan.
Waaye di sant it ci ngeen dalal tey jii. Maanaam war a waxtaan ci moom digganteem ak sëñ Fallu, muy taalibu sëñ Fallu.
Ñëwal.
Di sëriñ Ousmane Kebbe. Moom soxna Aminta Gassama. Moom sëriñ, moom soxna Famuy Sànqe. Moom sëriñ Daanu Sànqe ma àndoon ak borom Tuubaa.
Waaw góore waay.
Ni ma koy waxee. Kon moom daa judd ci yoon wi.
Waaw kay.
Waaye nag jàng ba jàng jotee. Waaye gëm sëñ Tuubaa ca gëm yu jëkk ya.
Waaw góore waay.
Ndax sëñ Maxtaar Kebbe ak sëñ Fallu la woon. Mu boole woon ko ak sëriñ Abdul Karim ma nga xam ne mooy bàyyi sëñ Laat ak sëñ Cheikh Colle.
Waaw góore waay.
Mu nekkoon ca Ndindi. Ñëpp xam ko, nun ñëpp. Waa ko sëñ Fallu lan.
Sama baay mësta toog cib jotaay wax ba wax ja jeex te tudd fa sëñ Fallu.
Laa ilaaha illallah.
Ngénte lu mu mas a dem sax dana ko soppali waxtaanu sëñ Tuubaa, ndax ñaari baat ngay wax rek mu ne ah sëñ Tuubaa de nangam commencé, ñu ne eh Ousmane ngay waxtaan.
Laa ilaaha illallah.
Ba sëñ Modou Bousso Dieng jox ko ndigal mu toog ci ngigisu sëñ Fallu woo gi.
Waaw góore waay.
Te ndigal moom yëmut ak laa tafaalu shay'an bi xayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni.
Wallaay wax nga dëgg.
Lépp loo xam ne yaa ngi koy def di ca am ndam, bis boo ca amee ndigal, moom kenn day romb nañ ko fooge woon.
Wallaay wax nga dëgg.
Kon da cee am ndigal.
Dëgg la.
Mu doonoon nag ku bëgg Sëriñ Tuubaa lool. Waaye doonoon ku bëgg alquran lool. Waaye itam yaatal ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi lu leer naññ loo xam ne nun xam nañ ko.
Dëgg la, ñëwal.
Nun danaa wax ci nun ne soxla wuma ci yéen ab dërëm.
Ndeysaan.
Soxla wuma ci yéen aw dàll wala yére. Li ma soxla ci yéen rek mooy alquran.
Waaw góore waay.
Ci moom laa jëkk a dégg mu ne, dégg naa kenn ku ne ngi dem di jàngi fu ne de. Waaye li ma wan a waat ci barke borom jumaa ji. Te booba ci pénc mi la koy wax.
Laa ilaaha illallah.
Booba ñun ay xale lañ, waaye noonu la ko daan waxee.
Ndeysaan.
Maa ngi waat ci Yàlla ne képp koo xam ne jàngi woo woon ci kanam tuuti, boo bëggee jàng njàng mu wér, boo dikkut pàkkub tubaab bi doo ko am. Te loolu Sëñ Muntaxa firndeel na ci, ndax bërëb bi xam-xam yi fii samp, yaakaar naa boo doon wër dana jafe lool.
Wallaay ndeysaan.
Ci maam laa jëkk a dégg mu ne am na doomi Sëñ Tuubaa joo xam ne day la muy dox loola du lu yëkkati xam-xam la, te lu Sëñ Tuubaa gërëm la, te booba Sëñ Murtalaa mii la doon wax.
Laa ilaaha illallah.
Kon loolu sama baay moom yàgg naa dox ci loolu. Mu doon koo xam ne itam ñu baree bari xam nañ ko ci dëkk bi.
Dëgg la.
Ndax moom lim daa def làqu ko, nëbbu ko.
Dëgg la.
Ajjuma ji jot, tisbaar ba takkusaan da ko daan taxaw.
Laa ilaaha illallah.
Ci moom laa jëkk mokkale wan nañ mi.
Ah.
Wan nañ mi isaa xawee ma dalla saa ibu ko maa ba ma koy mokkal booba daal sama fëri ji leeru. Te ci moom laa ko daan dégg mu di ko tari, di waxtaan ci yonent bi ba di ko tari.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, di wax sëñ Fallu ni mu dikkee moom daal kéemaan la.
Waaw.
Sëñ Moodu Maamun Ñang ci lamiñam laa xamee ku sëñ Moodu Maamun Ñang, te man Yàlla dogal na li bokk gi sax bëri, waaye jamono yooya ci moom laa ko daan dégg. Sëriñ Njaay Gede ci moom laa ko daan dégg.
Laa ilaaha.
Mag ñooñu nga xam ne ñoo àndu sëñ Fallu yëpp dama daan dégg mu di leen tudd, te doonte man gisuma ko.
Ak Baye Cheikh Ndindi.
Kon ku gëm Sëriñ Tubaa ngi noonu. Waaye ku ko daan waxtaanee ngi noonu. Waaye ku gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngi noonu. Waaye ku daan jàngale njàngaleem sëñ Tuubaa bi la. Sëñ sama baay dama daan gis mu ne càpp ak xasaayid, da koy dawal ba mu jeex takk.
Kër.
Di toj di dem, di toj di dem.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, kon loolu moom lu wér péng la yoo xam ne ci lañ juddu. Kon nag bu ngeen ko taxawalee, dégg nga maam, ci rajo bi, mu fas yéene cee waxtaan ci jëmam ji ak taxawaayam ba. Kon yéen itam ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ndeysaan.
Waaw, di sant sëñ Ahmadou Rafaay mi nga xam ne mooy sa sëriñ. Sama borom yàggal ko fi lool ci wér. Di sant sëñ Abdou Lahad moom sëriñ Abdul Karim, moom itam ma nga xam ne kóllëre gi ci sëñ Fallu la woon.
Waaw.
Ndax moo boole woon sëñ Abdul Karim mu mag ma ak sama maam man sëñ Maxtaar Kebe ca Ndindi.
Waaw góor.
Waaw, ne leen ëllëg yowmal xiyaam rek. Ànd bi moom ëllëg yowmal xiyaam rek.
Waaw.
Waaw, kon daal ñu ngi sant mboolem
Déet, sëñ Xaadim, sëñ Xaadim.
Waaw.
Am na lu ma daan dégg, dégg guma ko de. Sëñ Xaadim, am na noo daan waxee de. Sëñ Xaadim, tey da ngaa non, da ngaa wàcc puissance bi. Ñëwal sëñ Xaadim, xam naa la. Wax ma kan mooy sëñ Modou Kayfiya.
Waaw, sëñ Modou Kebe Kayfiya day.
Waaw kay.
Mooy ku bari sutura te laabiir.
Waaw góor.
Di doomi sëriñ Ousmane Kebe. Waaye di borom xam-xam it boo xam ne day laqatu.
Dëkk yaari Baay Faal.
Te maag moom day ba ñuy ànd yàgg na lool. Ndax daara juñ ko dugal rek dugal nañ ma fa.
Ndeysaan.
Waaye lépp de ci moom laa ko xamee.
Ndeysaan.
Man moo ma jàngal man.
Waaw góor.
Waaw, tey bu nit amee yaakaar ci man, ci mu gannaaw Yàlla ci sëñ Modou Kébé moom mu la jaare.
Ndeysaan.
Te jox na ma lu jóge ci sëñ Tuubaa lu wér cëng loo xamante ne bii day man ku ma tegaloon kay ma dóori ci sëñ Tuubaa la bàyyee ko.
Laa ilaha illallah.
Te loola du ñëpp la ko mën a, waaye nag Yàlla àgg na ak moom foofu ci nga xam ne ñun nday geeg bàyyi ne déggoo ma ne la mooy sa sëriñ.
Waaw kay.
Waaw, te loolu leeral lu ñëpp xam la.
Dëgg la.
Ku laabiir a ngi noonu yi.
Ndeysaan.
Ku yaatoo ngi noonu yi, waaye ku mata moytoo ngi noonu. Ndax nit ñu mel noonu ñaare.
Waaw kay.
Maanaam mën ngaa gàllankooroo ci ñoom daal.
Dëgg la de.
Ndax seenug yaatu ak seenug laabiir. Waaw, nit ñu mel noonu, waaye xam nga bu doon nit ku soxor wala nit koo xam ne day xatal wala yu mel noonu, kon maanaam li ko topp du ko topp.
Dëgg la.
Waaye nag ci ndigal la nekk.
Dëgg la.
Ndax bañ jógee ca daara ja rek la daal di togg ndigal te wàccigu ko boobu ba léegi.
Waaw góore waay.
Waaw, boo demee ca kër ga da ngay jàpp ne maanaam moo mag ca kër ga.
Ndeysaan. Dégg nga sëñ Modou, ma bàyyi la rek nga sant ko, gërëm ko, ndax dëgg la, xale la, waaye ma nga Casamance.
Te Casamance googu mu nekk, defe naa ne tout tànk la, mais suñu borom jox na ko fa cër boo xam ne tabaarkalla, ndax koo xam ne fu ñuy tuddee doom ñu ne la kaay, fu ñuy jullee ji ñu ne kaay, ku faatu ñu ne la kaay. Loolu kon sa baay Ousmane Kébé kat liggéeyam ba rëy na. Kon moom it bu jógee nekk Casamance, fa Casamance ne tey mu xam ne seen waajur la ñu dalal, mu ñëw seere ci seere si, lan ngay wax ci sëñ Xaadim?
Waaw, sëñ Xaadim de lim wax noonu, maanaam mooy li Alxuraan wax rek, wa maa sahinna illaa bimaa alimnaa. Nit ki moom mënta seere lu dul la nga xam ne moom la xam te muy dëgg.
Dëgg la.
Te nag li gën a jafe ci àdduna mooy bokk ak nit la nga bokk ak nit lépp ba mu nangu ne yow yaa ko defal nangam. Xam nga loolu Loolu tawféex la, loolu du ñëpp ko mën a am, sëñ bi.
jafe na. Déedéet.
Yàlla mi ma tiim seere na ko. Da daan métti lool, ma ne ko Xaadim, ma ne ko dana baax de.
Góor.
Waaw, mu ne ma haa, ma ne ko waaw, dana baax de. Te dana baax jooje teguma ko woon ci lu dul yaakaar duñu yaakaar Yàlla, yaakaar ko yónnent bi, yaakaar ko Cheikh Ahmadou Bamba mii ñu nekk rek, ak nekk ci digal.
Wallaay.
Képp ci lañ ko doon yaakaar.
Wallaay ndeysaan, bëri na ñoo ko wax de.
Loolu itam, Yàlla itam rusuñu ci ca lool nag. Defal ñuy ca maanaam ndam. Maanaam boo gisee yii yëpp mu di ko wax nii, mooy moom moo mel na mu war a mel rek.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Gis nga nit loo ko yéene yéene ba noppi te ni mu war a mel melu nii, lim la war a nangu nangulu la ko. Boo bëggee def leen li itam doo ko mën.
Donc dëgg de ak
Waaw, il faut moom loola dafay ne ba noppi nangu ko door a mën a ne.
Dëgg la.
Loolu moo ko may lii mu am nii tey.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou Karim mii doon wax tamit, lu mel noonu moom moo ko dal. Mooy nangu. Ndax doomu aadama moom li nekk ci moom wala yan bu ko Yàlla, loolu Yàlla lay soob.
Dëgg la.
Waaye nag Waaw, nangu ko, ànd ceeg moom.
ñu nangul la ko. Waaw.
Ba noppi nag di ko ci dimbale. Yow tamit nga bañ leen caa xeeb te dara. Lépp lu mën doon ni nga koy xamee, ni ko xamee noonu, loolu dafa am solo.
Dëgg la.
Ba Baye Sall mi nga xam ne itam wax na fi kàddu yi mu fa waxee tamit, loolu rek mooy li am. Loolu lépp day dugg ci wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Ndax kat tey ji bu doon leneen itam, xañ na mën nañ ko bañ a wax ci rajo, waaye bu ñu demee seen kër wax ko.
Wallaay.
Ndax maa ko def nag te kenn du ko wax moom, jàpp naa ne Ragal naa ne ñi ko kii bëriwul.
amut fenn.
Sëñ Abdoulaye Kébé nga xam ne itam ñun ñëpp moo nu mag, nga xam ne fii ne boo xoolee ci gannaaw ñun rek ngay gis. Loolu lépp nag ci ndigalam la moom.
Waaw, ndeysaan.
Ak it ci Woyofam ak ci jiital ay rakkam, ndax it damay faral di wax ne kudd ku ko am maanaam waroo lakk.
Kenn du moom. Déedéet.
Waan ci la ma jàpp. Waaw, kon nag moom nun foofu leen féetee. Loolu moo waral maanaam lii am nii di am. Suñu Xaadim Kebe nag ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, moom tamit liggéey bu am solo, am solo, am solo, am solo ci Casamance, Cap Skirring bu ko Jembere, moom la fay def. Te bu njëkk métti woon na lool.
Wallaay.
Waaye léegi boo demee daara ju rëy la fa yor. Ba noppi ñu daggal ko fa kër mu ne fa. Ak njabootam nekk fa. Man mii di wax ak yow am naa ñaari seex yoo xam ne ña nga fa fee.
Yow góor.
Te ba ma leen ko joxee léegi léegi tey xam naa yaakaar naa su est-ce que matut 10 at sax.
Ndeysaan.
Te ña nga fa. Kon am na ci doomu Abdou Karim mii ma nga fa. Te alxuraan la leen di jàngal ak xam-xam ak wulli leen. Parce que Sëñ Tuubaa daa wax ne jàng alxuraan, jàng, julli, bay. Te bay mooy liggéey rek. Loolu ñu bëree bëri, muy internet, muy fu mën di doon, boo defee Xaadim Kebe Casamance moom ñëpp ko xam. Ndax moom defe naa laqatuwul. Te loolu lépp lu ko waral rek mi ngi ballaloo ci ngërëmal Yàlla joo xam ne jaare na ci Cheikh Ahmadou Bamba, jaar ci Sëñ Fallu, jaar ci Sëñ Waajur ba ñëw. Loolu rek moo waral yii yëpp am nii di am. Kon moom tamit ñoo ngi koy ñaanal suñu borom taxawu ko, defal ko aaju faju ak mbir mu jub, defal ko mboolem ñi nga xam ne itam ñoo fi sànni seeni kàddu. Ñu Baye Sall Abdou Karim moom ñëpp rek suñu borom taxawu leen àdduna ak àllaaxira ak sëñ Moustapha. Waxtaan bi macha Allah, loolu rek lañ la woon lañ ko ci sànniwaat incha Allah.
Jërëjëf sëriñ sëñ kii sëñ Modou Kébé ak sëriñ Khadim Kébé Kafti Kirin. Ñu ngi koy nuyu Casamance, ñu ngi koy nuyu bu baax. Kàddu yi rafet na lool, macha Allah, ndax yow moom ku ne xam na la ci sëñ Modou Kébé, boo fay wax doo am sago ngir bëgg goo ko bëgg, ak it xam ne mi ngi ci yoon te yow lay jëfal, nga ànd ak moom nangul ko ko lool. Kon sëñ Khadim, ñu ngi lay ñaan bu baax foofu nga nekk ci Casamance, Yàlla suñu borom dafa la tawfiq ak taysir. Ngay ñaanal suñu directeur bi, gis ngeen ko, sëñ Modou Diop Thiat moo nekkoon fii léegi ne ci cabine bi defar, muy ku baax koo xam ne que moom it Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Yéenam rëy na lool ci àdduna, na ko ñëpp ñaanal suñu borom muccal ko, lafal ko cat ba fi mu bëgg a yóbbu rajo bi mu yóbbu ko fa, ndax am na yéene ñëpp maanaam nekk ci rajo bi di liggéey.
Yaatal ko kenn ko moom tuddee ko rajo askan wi. Kon nañ ko ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla suñu borom bàyyi ko fi lool, parce que xol bi yaatu na lool, jàmbaar la lool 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 lool. Mais nag na ko ñëpp ñaanal daal, suñu borom defal ko tawfeex ak tey si defal ñu ko tabaski bi, Yàlla na Yàlla bu mu nekk suñu mujjantul tabaski. Sëñ Abdul Karim, xam naa dañ lay bàyyi rek nga ñëw ci sëñ Modou. Bu ko defee nag nga ñëwul ñu ci lan mooy bés bi nga xam ne yéen a ngi koy waajal, ndax waxtu waa ngi daw. Su ko defee ngeen profité rek nga àggale ci sëñ Modou, nga ñëw waxal ñu lan mooy bés ba ak nu ngeen waajee bés ba, njàngam alxuraan ma ak maanaam nu ngeen wàcc bés ba. Su ko defee bu ma ñëwee laaj Baye Sall, ñu continuer ci sëñ Moustapha Mbaye.
Jërëjëf sëñ Issa, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di siyaar sëñ Xaadim Kebe moo génn, di ko jox wàccuwaayam, ndax Yàlla dogal na comme ni mu ko waxee rek.
Te ku bëgg a dugg mën nga def 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ñaa duñu woo, connexion duñu woo. Boo amee ligne rek, boo amee 100 francs wala 200 wala 500 rek, da nga mën a dugg rek, nga mën a waxtaan ci kan mooy Baye Ousmane Kébé ci gisu Cheikh Amadou Fadal.
Waaw, di siyaar sëñ Xaadim Kebe moo génn, te Yàlla dogal ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla dogal mu féete foofu it di jàngale alxuraan ak xam-xam, di yare. Ñu ngi koy ñaanal tawfeex ak taysir, ndax moom jàmbaar dëgg la, ndax sëriñ Abdou Salaam ma nga xam ne sëñ Saliou ko fa tegoon, te Yàlla dogal mu nelawoon fan yële ca ginnaaw, moom moo fa baat lépp teg ko ci ay loxoom. Nga xam ne bisu iid yeeg yëpp moo fay jiite, di fa defa ay bayaan, di fa def waxtaan wu am solo, boole ko daara ji ak yare ak jàngale. Moom ñu ngi koy siyaar bu baax moom it. Fi ma yemoon sëñ Modou Kébé rek moom laay continuer. Yàlla dogal ba loolu lépp amee, mu jànge xam-xam ba ñëw, suñ waajur da ko sampaloo daara, daaray alxuraan, ne ko dama bëgg nga toog fii jàngaleel ma. Boo ko defee daal mooy li nga xam ne nii moo gën ci yow. Yàlla dogal nag mu samp daara jooja. Ginnaaw ba mu sampee daara ja nag, ca lañ ma jëlee man daara ja ma ne woon, ci moom laa àggale sama njàngum alxuraan. Sama ñaareelu kaamil ak xaaj ci moom laa ko àggalee. Di ba ci jógee nag mu jàngal ñu xam-xam comme ni mu ko jàngalee ñëpp rek, comme ñi fi jaar ñëpp nga xam ne nga gis kër ga ñuy jàng si xam-xam. Mën naa ne ci loolu ci man la ko njëkkee, ndax ba ma paree sama njàngum alxuraan damaa jàngal xam-xam. Dama jàngalee xam-xam it, yemu ca, jàngal ma xam-xam bii di xam-xamu asraar, nga xam ne xam naa ci lu Yàlla dogal na xam naa ci lu bari, te ci jëmmam ji laa ko jàngee, jàngiwuma ko fenn. Man dama ne sama lépp Tuubaa la, sama lépp Tuubaa laa ko defee.
Ndeysaan.
Waaw, Tuubaa laa juddoo, Tuubaa laa jàngee, Tuubaa laa yaroo, Tuubaa laa nekk, déwuma fenn.
Tuubaa nga mokkale.
Waaw, Tuubaa la, sama lépp Tuubaa la.
Ndeysaan.
Te Yàlla dogal na ñu ànd ànd bu rafet, ndax dañuy wax ne maanaam mag moo xam ne nii, rakk joo xam ne dafa déggal magam ak mag joo xam ne nii dafa yërëm rakkam.
Rakkam, ndeysaan.
Waaw, nga xam ne daa doon lu jafe ci jamono bii nag ñu toll.
Ndeysaan.
Maanaam nit ñu bokk ndey ak baay ba noppi ànd nekk benn.
Waaw, loolu moom xam naa si
Ndax dañoo xam la ñu waajur yi dénkoon, ñu teg ci suñu tànk.
Wallaay ndeysaan.
Te la waajur yi daa dénkaane ci yar ab teggin, parce que yar ab la sëñ Sidi Maxtaar waxoon rek, ku yaruwut doo yor dara, ku amuti teggin doo teggi dara. Ñun foofu rek lañ teg suñu tànk, xoolul leen ni àdduna bari nañ luy jaxase nit ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, te maanaam àdduna rek la, àdduna képp a koy waral, wala topp àdduna wala topp yenn xalaat yeeg yooyu. Te Yàlla dogal na ñun mucc nañ ci, ndax ba ñu jàngalee yar nu ba noppi, xam nañ bu baax fi ñuy teg suñu tànk.
Dëgg la.
Te it ku nangu ñu yilif ñu lan. Ñun ko nangu ñu yilif ñu, parce que lu baax rek moo ñu ñor. Dañoo xool ba xàmmee lu baax ak safaan ba. Ñu bàyyi ne la safaan ba di dox ci lu baax. Fu ñu ko fekk wala fu mu nekk rek, jaral nañu maanaam dox suñuy tànk ba fekk ko. Kon Yàlla dogal na loolu lan àndee. Te it mboolem ñu fay ñëw di jàng si xam-xam, mën naa ne bu ñëwee sax te xamul nu mu demee, dañuy jàpp ne maanaam man jànguma wala nangam, ndax daanaka wax ju néew ji.
Waaw yow.
Waaw, daanaka wax ju néew ji, waaye fekk na loolu lépp ñuy wax noonu maanaam ci ñun la ko jëkkee.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ba tax na it koñ ba foofu taxaw na daaray Modou Kébé ñu andi la fa, ndax koñ ba ñu ci baree bari seeni doom moo leen jàngal ban wàcc. Maanaam boo doon wër koñ bi, li wër foofu noonu, ñaari Baay Faal, ndaamaatu kër Baay Laat, maanaam ñu baree bari seen doom ci daara ji leen jàng ba wàcc, dem liggéeyi, jàng xam-xam, dem liggéeyi. Waaw, Yàlla dogal nag moom mu doon borom xam-xam boo xam ne nii fu nit ku baax wala nit ku bëgg xam-xam wala koo xam ne nii lu baax ñor na ko, dana dawal otom ba agsi ci moom di sàkku ci moom xam-xam, ndax la ko sëñ Modou Bousso Dieng ñaanaloon rek, loola rek moo waral lii lépp. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant mboolem ñi nga xam ne nii ñu ngi ñuy teewlu ñëpp rek.
Léegi sëñ Abdul Karim, bu ko defee ñu ñëw ci li nga xam ne mooy préparation tabaski bu ca suba ga. Li nga xam ne taxawaay bi nga xam ne moom ngeen war a def foofu, njàngam alxuraan maag na ngeen koy taxawee, jàng maag lépp rek, bu ko defee nga dikkal ñu ci rek. Bu ko defee ma jox sëñ Ousmane Mbaye moo pare ñëw ci sëñ Saliou. Su ko defee sëñ Modou moom xam naa ci moom la ñuy tëjee incha allah.
Waaw, bis ba de xam naa ni ñu ko daa taxawee rek ci jàng alxuraan ak durus xasaayid ci suba gi. Buñ xëyee Jàng alxuraan ànd koog daara yi nga xam ne nii ñoo bokk nekk ca gox booba. Waaw, ñoom la ñuy àndal njàngum alxuraan mi. Bu noppee ñu teg ci durusum xasaayid ba tusbaar jot. Ñu poos daal di xewlu, buñ xewlo ba noppi nag dalal gan ñi. Maanaam bu guddee ba nga xam ne reer nañ ba noppi, ñu jàll ca baas ba nag. Ñu waxtaanee sëriñ bi, jàng xasaayid ba tudd turu Yàlla, salaatu ala nabi ba bës.
Ndax foofa am na conférence wala dañuy def ku ñëw rek di borom xam-xam rek ñu jox la nga waxtaan wala?
Waaw, am na ay conférenciers yu fa war a waxtaan. Ku mel ni sëriñ Ousmane Seck. Moo nga xam ne ni mi ngi Daaru Karim.
Waaw.
Di jàmbaar, di ndongal borom Daaru Muxti. Di sëriñ Ousmane Seck ak ki nga xam ne nii mooy sëriñ Saliou Seck alxuraan. Ak ñeneen i borom xam-xam yoo xam ne nii di war nañ fa waxtaanee sëriñ bi, diggante sëriñ bi ak alxuraan, ak diggante sëriñ bi ak xasaayid, ak ci wàllu yare ak xew-xewu jamono rek. Incha allahu rabbi, bu noppee nag continué.
Waaw, daa mel ne am na mbokk mu nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum mbokk mi, foo nekk, fooy wootee?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Man la soxna Ndeye Lo.
Waaw, soxna Ndeye Lo, daa mel ni sa yaay la.
Waaw.
Waaw, soxna Ndeye Lo, yaa ngi ci biir.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare.
Waaw kay, kooku yaay sëñ Modou Kébé la.
Di la wax ne nag gone yooyu noonu, loolu ñuy wax rek noonu la. Loolu seen baay jàngal leen. Ñu di ko wax noonu mooy dëgg gu wér. Jàngal na leen ci yar, jàngal na leen teggin. Jàngal na leen alxuraan. Teg na leen ci yoonu siraatal mustaqima. Kuñ gis ku ne danañ la jox sa gëdd.
Dëgg la.
Danañ la jox sa cër, danañ la jox yar, danañ la jox teggin. Waaw, man mii di seen ndey nag, lu ma leen ci wax xam naa ci lu ko raw. Képp lu ñuy dugg lu ne, danañ ma ko wax, te ku ma ci ne bul def, loola duñ ko def, comme nañ ko daan doxalee seen baay.
Billaay.
Musuñ maa def lu ma naqari, musuñ maa wax lu ma naqari, luñ dugg lu ne dinañ ñëw wax ma ko. Ba ma d'accord ca. Buñ ma waxee sax ma ne tekk sax, danañ ne ah, mère Mbadou daa am loo ciy xalaat, ma ne leen déedéet. Mun na ñun de loo wax rek moom lañ wax, loo ci waxuti ñu teg ci suuf.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag maa ngi leen di ñaanal Yàlla ak Serigne Fallou Mbacké. Nii leen seen baay tegee siraatal mustaqima, bàyyi leen fi ne ak man ñu teg ko ci yoon wi. Lépp li leen seen baay bàttale ñu teg ko ci yoon wi, fas ci yéene di ko def ba keroog ñu koy ñuy làq ngërëmam. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéewal, di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di leen ko ñaanal yéen ñi ko ànd ak moom. Isaana yow moom ñun amuñ sa pay, Yàlla rek lañ lay bàyyee ak sëñ Touba. Di ñaanal rajo, seen rajo boobu yal na yokk ba yëkku.
Amiin, amiin.
Barke Sidina Muhammad. Yal na ngeen yokk ba yëkku, ndax ci lu baax ngeen di dox, di ngeen di gindi nit ñi, yéen a ngi teg nit ñi ci yoon woo xam ne ci la ñuy jaar ba lépp lu baax luñ dugg rek, ñëpp danañ ko yëg, mbokk yi ñëpp danañ ko yëg. Kon nag maa ngi leen di ñaanal, di ñaan seen jiit li jàmm ak xéewal, gudd fan ak wér. Yàlla defal la gudd fan ak wér ak wér la. Defal leen ko ak yokk ba yëg ko nag. Maa ngi leen koy ñaanal, jërë ngeen jëf. Kontaan naa ci yéen. Ma jox la kii.
Yaa booy.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, kooku?
Waaw, Ami Kebe la.
Ah, soxna Ami Kebe, naa def?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm bu
Yaa ngi déglu rajo bi bu baax?
Waaw, maa ngi koy teewlu bu baax.
Noo teewloo waxtaan wi?
Maa ngi teewlu waxtaan bu baax kay, di sant suñu Mor Kebe, di ko gërëm, di sant samay mag yëpp, commencé ko ci Ablaye Kebe ba ci Xaalim Kebe.
Ndeysaan.
Di leen sant bu baax a baax te di leen gërëm. Ndax ak suñu waajur bu jigéen mi ngi fi, suñu waajur bu góor jiitu na, ñu ngi koy ñaanal.
Ndeysaan.
Bu baax a baax. Yàlla wàccee yërmandeem ci kawam.
Ndeysaan. Sëñ Abdou Karim, nga sant gërëm leen.
Ah, jërëjëf, kooku suñ waajur la.
Ndeysaan.
Di yaa ndeyloo ak suñ mag jooju, soxna Ami Kebe.
Ndeysaan.
Moom it ñu ngi leen ak mboolem waa kër ga ñëpp rek. Soxna Mbène, soxna Fat Sow, soxna Ndey Sini, Soxna Fatou, ñëpp rek, bàyyiwoon kenn.
ñëpp tëddal ñëpp rek. Waaw.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di ko ñaanal moom suñ borom defal ko fan bu gudd lool, waa ànd ko wér.
Amiin, amiin.
Yéen a jëm am ci njaboot gi yëpp rek, mu mottali yéen a jëpp. Ànd ko mboolem njaboot gi ñëpp rek.
Xam nga sëñ Abdou Karim, li may dolli ci li sa waajur wax, ñu ngi koy ñaanal bu baax, ndax ñun ñii kër ga dañ fay ñëw. Te ñun Yàlla dimbali nañu, def naa kër kilifa yi ñuy dugg bëri na. Daanaka tout tànk lañ, waaye nag jaxasoo nañu kilifa yi. Waaye wax dëgg Yàlla am li ma gis ci kër sëñ Modou Kébé, ñoom néewut kër yu ma koy gis. Ay jigéen yoo xam ne foo leen fekk ñëpp dajaloo di waxtaan, seen kër googu laa ko gisee. La ma fa dalee ñëw ba léegi mosuma ñëw dégg ñu dóor gone wala ñu ne diw noppil wala diw defal nangam. Loolu nag sant Yàlla la. Bari na kër yoo xam ne saa bu ñu xëyee balaa ngoon a jot ñu ngi histoire. Mais kon nag comme li ngeen di wax, seen waajur faggul na leen. Te seen waajur ni ko soxna si waxee rek moo fi nekk. Gis nga képp koo xam ne liggéeyal nga Yàlla ba Yàlla gërëm la, ku la gërëm ku ne am nga gërëm, comme ni ko sëñ Moustapha Mbaye di waxee. Baye Ousmane Kébé dafa nekkoon nit koo xam ne dafa laxasaayu jël addunaam, jël léppam jaay ko, jëndee ko ak njureel, jox ko Cheikh Amadou Fadel.
Téyel ko boppam. Nga xam ne léppam Sëriñ Fallu la, léppam Sëriñ Fallu la. Nga xam ne koo xam ne kii da ngaa toog ba doomi Sëriñ Touba fi mu daan toog di wéeru foofa, nga am ndigal ñu la demal toog fa di nettali wax Sëriñ Touba, kooko làq nga ngërëm. Kon nii rek ngeen mën a mel, parce que bu ngeen nekkoon ci beneen jikko wala ngeen yor beneen melokaan, dana jaaxal doomu aadama yi. Waaye nag gis nga sëñ Modou Mbacke moom Cheikh Abdou Khadir li ma wax, ku bëgg lu baax da ngay taxaw lu baax, ku taxaw lu baax lu am am lu baax, ku bëgg leneen am leneen. Kon jërëjëf soxna si, nii la say doom mën a mel, ndax yow kat doomu soxna nga, am nga yar, am ngay teggin, wàcce nga sa bopp, ànd ak say goro ak say doom. Saa bu ñëwee ñu ngi toog fekk la nga toog seen biir. Loola nag jafe na ci jamonoy léegi. Bu la neexoon dem di lafu ji, wala nga wane na man nii laa, wala waaye déedéet, wala nga wane na samay doom mën nañ dara. Sëñ Modou Kébé miit ñu ngi koy sant di ko gërëm, parce que ku ne xam na ne li ma koy wax na ko, bu la neexoon loo gaa yi wax maanaam fi sinkulingu, waaye doxewul noonu. Magam jooje tey bëtam boobu moom la koy xool, loo wax mu ne ah sëñ Alaat dama bu ma waxtaanu guma ak sëñ Abdou Lahat, waxtaanu guma ak sëñ Abdou Karim, waxtaanu guma ak sëñ Xaadim. Kon moom it ni ngeen koy bàyyi xel noonu la leen di bàyyi xel. Kon nag bés boobu na ko ñëpp waajal. Kon léegi sëñ Abdou Karim, jàngkat yi ñan ñoo fay jàng? Ndax sëñ Xaadim Gueye dina ñëw?
Waaw, jàngkat yëpp de moom yëgal nañ leen ko. Ndax bis bi moom dana xat lool.
Jàngkat yu mag yi wax ngeen leen ko.
Waaw, jàngkat yi wax nañ leen ko, yi féetee Ndaamaatu, nga xam ne mooy mawaay bu naafew, nga xam ne sëñ Abdou Fatah Diba, sëñ Mbay Ndiaye, sëriñ Baara Diop, sëriñ Abdou Dia ak ñooñu nga xam ne ñoom ca liggéey ba lañ bokk.
Waaw.
Ñooñu ñëpp yëgal nañ leen ko. Waaw, sëñ Ala Ndiaye ak gaa yooyu yëpp yëgal nañ leen ko. Yeneen jàngkat yi nga xam ne nii it jàngkat yu mag lan, ku ci nekk rek taal nañ suñu oto ba àgg fa. ànd ak sëñ Modou Kébé mi.
Muy kan ak kan? Ngeen dugg seen
Ku ci mel ni sëñ Xaadim Guèye, sëñ Xaadim Kébé nga xam ne suñ mbokk la, ak sëñ Cheikhouna Mbaj, sëñ Ousmane Diouf, ak mboolem sëñ Mara Seck, ak mboolem jàngkat yi nga xam ne ne sëñ Mame Mor Thiam bu jànnatu, ak mboolem jàngkat yooyu yëpp daal ci njàngom alxuraan daal.
Xaadim Kébé,
Suba gi, guddi gi njàngom xasaayid ak waxtaan ak tudd turu yàlla wi ak salaatu ala nabi daal mooy bis ba ba bët set, ak dalal gan yeeg mbokki kóllëre yi nga xam ne ni dañoo seq wóol, dañoo seqante maanaam ay kóllëre nga xam ne dañuy dajee foofu saafonte waxtaanee sëriñ bi. Bis boobu daal wax dëgg yàlla noonu lañ ko mosoon di doxalee, tey noonu lañ ko fas yéenee doxalee. Waaw, lenn lu dul lu bokkut ak maanaam loo xam ne nii du diina daal moom daawuñ ko fa def, tey it fas yéene wuñ ko, incha allahu rabbi.
Jërëjëf sëriñ Abdul Karim. Man de li ma si jaaxal, gileem yi teel a bëri ak nag yi rek. Xam naa ne moom njaay ni yeeg cekkeen yi moom saye boo ñu daw rek, te xam ne kër sëñ Modou Kébé kay fiyee moom lañ fa yow ci gileem ak nag bëri na, na gaa yëpp daw. Jàngkat yi nag moom saye boo ñu toggal leen mbaxal, ndax jàngkat moom macaroni baaxul ci moom ak pomme de terre, leen di defaral, na leen defaral mbaxal rek. Ku mel ni sëriñ Abdoulaye Dia Mbaye Ndiaye, ñooñu classe googu ñoom saye boo ñu defal leen loolu rek. Léegi sëriñ Moustapha Mbaye, looy tàggatoo ci li nga xam ne yaa ngi ci sa rajo Bawal Média, li nga xam ne sëñ Baye Ousmane Kébé ak li nga xam ne moom la soxna si addu léegi, noo ko gisee?
Waaw, moom day sëñ Ousmane moom wàcc na. Di siyaar xalifa bi sëñ Abdoulaye ak sëñ Xaadim mi fi génn léegi. Fa tabaarakallaahu. Wallaay sëñ Moodu nag moom dama koy ñaanal.
Ndeysaan.
Moom dañ koy ñaanal, ndax al adabu afdalu min kulli shay'in. Man talabal wusuli lil jalil fal ya'tasim bi sunnati rasul. Waaw, sëñ Tuubaa nee na man talabal wusula, kuy sàkku ak yegg lil jalil, ci aji kawe ji, aji màgg ji muy suñu borom, fal ya'tasim, da ngay mooy bu dëgër bi sunnati rasul, sunna seen yàlla Muhammad.
La ilaha illallah.
Waaw, bi ci gën a piri nag mooy yaquudu bil ilmi wa bil ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Yaquudu bil ilmi, wommatul nag jëm ci xam-xam, wa bil ibada ak jaamu yàlla, kama yurabbihi, waaw, ni ki ci sa borom, bi tarkil aada, da nga bàyyi mbirum aada. Waaw, kon nga mel ni kon sëñ Ousmane dafa wommatu moom daal di gis nga xoolu bayt woowu. Waaw, man talabal wusula lil jalil ji fal yaxtasim bi sunnati rasul, dafa mooy gis sunnati rasul. Gis nga ñooñu dañuy gëm yàlla. Waaw, xam nga yaa ayyuhal lazina amanu, bi suñ borom ne hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azaabin alim tu'minuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwaalikum wa anfusikum saalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuun. Luñ ca jëlee nag léegi, yaxfir lakum sunuubakum. Waaw, xoolee léegi bi suñ borom ne léegi nag kaay leen yéen ñi jaayante, hal adullukum ala tijaaratin, gis nga ñi tëb rek maanaam daal di jaayante, ñoom ñu tunjiikum min azaabin alim, mucc nañ ci mbugalam bi bàmmeel. Léegi nag ñooy ñan? Xam nga bala ngaa nekk murit mbaa nga nekk la leen, da ngay gëm yàlla, roy sunna si Yonent bi. Mu leen nag tu'minuuna billaahi mooy ñi gëm yàlla, Wa rasuuli, yonent Yàlla Muhammad. Wa tujaahiduuna, dañoo jiyaat. Fi sabilillah, ci yoonu Yàlla. Bi amwaalikum, bi seeni alal. Wa anfusikum, ak seeni bakkan. Gis nga ñoom seen waajur noonu la def. Seen waajur dafa jël léppam joxe ko. Kam ko jox nag di ko mat a jox sa bopp. Mu sëñ Fallou. Sëñ Fallou yëkkati ndigal nag jox ko nag. Waaw. Léegi nag sëñ Fallou yëkkati ndigal la jox ko nag, mu daal di jël ndigal la nag. Gis nga ndigal li ma wax léegi nii, waaju baax am na lu baax, jëfe ndigal moo ko may. Am na ku ñàkk ab cëram, ñàkk jëfe ndigal moo ko xañ. Ana Iblis? Isjudu li Adama fa sajadoo. Waaw, bis bi ni isjudu li Adama, sujjóot leen ci nëbbee lay Adama, fa sajadoo, dañoo sujjóot, illa Iblisa. Ba mu des Iblis moom anamu abaa dafa bañ. Waaw, wastakbara, mu rëylu, wa kaana, mu daal di nekk nag minal kaafiriina, di way weddi. Kooku dafa xët ndigal. Ana Adama, lu ko génne woon àjjana moo Xawaa, bi ko suñu borom ne askun, dëkkal, anta yow Adam, wa zawjuka, sa soxna si Seydi Xawaa, ñu ko aljana, ni ko dëkk rek, wokku laa lekk leen ci meññet mi raqadan, saata gaay leen, ay si ëttuma fu leen soob, wala taqarabaa nag bu leen jege xëy sa sajarata garab gii. Gis nga bëgg naa lee garab gii, fa takkoon naa di ngeen nekk mina zaalimiina, di way tooñ. Xoola Iblis, fazalahuma seytaana anhuma, fu mujj fa yaxrujuhuma mimma kaana fiihi.
Ce.
Dañ fa génne.
Yaa ngi acca ñu acca ana suñu borom yuuxu ñu acca ihbitoo.
Ndeysaan.
Ayca gaaw leen, ihbitoo baadukum li baadin aduwwun fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ilaa hiinin.
Waaw, wàccee la.
Ndeysaan.
Waaye nga xool Adama, sëñ Tuubaa ñu ne Adama dafa intelligent, ku yeewu la. Fa talaqa Adama suñ mudu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim.
Moo jébbalu Wallaay.
Waa kay dégg xam nga Iblis tuubul, kenn jéggalu ko. Adama dafa tuub.
Waaw.
Fa talaqa ba mu déggee Adama yi daal Adam min rabbihi kalimaatin, ne kaddu borom, fa taaba alayhi.
Delluwaat.
Ndeysaan.
Ah, daa daal di jébbalu
Daal di
Dafa daay tuub.
tuub.
jébbalu, waaw.
Waaw, ba mu tuubee nag, innahu naka moom suñu borom huwa tawaabu rahim, boo tuubee rek ñu jéggal la.
Ndeysaan.
Adama dafa tuub. Léegi nag ñëwal wa Xaaroona wa Firawna wa Haamaana falammaa jaa'u Muusaa bil bayyinaati fastakbaru fil ard.
Waaw, rëy rëy lu ko la.
Waaw, xoolal falammaa jaa'um bi Muusaa dikkee yonent alayhi salaam bil bayyinaati ngir leeral leen, anam def dañoo lànk, fastakbaru dañoo nekkan di ñu rëy fil ard ci kaw suuf. Ana Xaaroona nag alalam ja suñ mudu état sam yaag xaalisam baag alalam baag lépp anamu fa xasafnaa bil ard.
Wéy nañ, ñoom ñëpp dem nañ. Yëpp surux
Suñ borom fa xasafnaa danoo xar suuf dugal ko ci biir alalam jeeg jëpp.
dugg na
Ana Firawna nag Haamaan faax ndax naa mi maakaana laaw lees li mawum.
ca baru xal suuf.
Waaw, dañ leen labal moom.
Ce.
Waaw, ana lu ko yóbbee mi maakaana laaw liis li mahum, dañoo nekkan di tooñkati suñu borom.
Wallaay.
Moo tax ana ñu labal nañ leen. Xoolal léegi nag gis nga mbir mi ne suñu modi fi ne mi ngi nii. Gis nga ndigal lii seen lépp ci la ajoo, seen lépp ci la ajoo. Li tax sëñ Fallu yëkkati xasida teg ko ci seen loxol waajur wa,
Waajur.
Way
kitaabati qaimatul maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama.
wallaay, yaabul maqaama.
Gis nga sa waajur lii moo taxaat mu nekk ab sëriñ bu jege Yàlla.
Sëñ Moustapha Mbaye. Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ne kitaabati sama xasida yi qaimatul maqaama daf la yéege ca maqaama yu kawe ya, cheikhin muraqin, mu def la nga si ab sëriñ bu jege Yàlla, yahabu mu may la maqaama ay maqaama yu kawe.
Ce. Ce.
Fonk gi mu fonk xasida moo tax gis nga li ko suñ borom, gis nga li ko suñ borom tëbbe wilaaya màgg ci Yàlla. Xattiya yuusilu murida tarbiya lisil jalali wa murida tarxiya. Fi mu ne xoolal boo ko xool boobu da nga yaakaar ni moom addinaam jépp na ko def daay tarbiya.
Ok.
Xoolee rakkam ji bu booy xoolee, xoolee ñoom ñëpp fi ne booy xoolee da nga yaakaar ni ñoom ñoo nga bàyyi ko ci daara tarbiya ja.
Wallaay, ñëpp ndeysaan.
Te xoola xasida yi, xasida yi nasamaha tarbiyatan wa tarqiya man bi taxallaqu bi tasfiya.
Ndeysaan, da lay defar.
Ewe samba.
Dégg nga wax ci ba sëñ Tuubaa nee nasamaha way naa ko de moom xasida yi way naa ko tarbiyatan muy tarbiya wa tarqiya ak di tarqiya man bi taxallaqu bi képp koo xam ne da nga aju ci man di tasfiya, day tarbiya di tarqiya di tasfiya. Moo tax man la xattiye sama mbind yuusilu dafay eggale murid di tarbiya, murid bi toll ci tarbiya li sil jalaali ca borom màgg ga wam mu di tarqiya ak Murit boo xam ne da ngaa toll ci tarxiya.
Ndeysaan.
Ñii sama mbind daf leen di jariñ. Foofu nag gis nga sëñ Issa, waxtaan ñu xoj waaye même ci màgg rek.
Tagaatal foofu sa baaraam, maa ngi ñëw rek.
Ak sa boo defee ma màggali sëñ Xaadim.
Ok, bu ko defee sëriñ Modou Kébé Kayfiya.
Jërëjëf.
Su ko defee rek, xam naa damay ñaan technicien bi rek mu may ma 10 minutes rek, ndax heure bi dem na def ne li ma des kii na. Su ko defee sëñ Saliou rek nga may ma 10 minutes rek, xam naa damay il faut moom dana métti, mais nga dama la ko ñaan rek ngir jëmi sëñ. Bu ko defee sëñ Modou nga ñëw, te xam naa sëñ Modou nag booy jeexal bëgg naa nga may ma tuuti benn xasida nag. Su ma ñëwee sëñ Modou Karim nag moom laa bëgg mu tëjal ma ci Baara Diop te moom. Su ko defee nag yow dégg jàngkat bu mag nga léegi, dama bëgg nga may ma benn ñaari bér yu ndaw rek ñu bu ko defee sëñ Moussa Mbaye toj ko, ñu ñëw ci sëñ Saliou. Waaw kay, waaw.
Ah, loolu de xanaa waaw moom day xam naa comme day digal.
waaw Waaw.
Sëñ Moussa moom.
Waaw, sa waajur xam nga ci xasida la daan te bésu xasida la bu ko defee ay simili yu néew rek bu ko defee rek.
wax dëgg yàlla waxtaan wi waxtaan wi Waxtaan wi daa neex lool.
Ok, mi ngi noonu ndeysaan.
Waaw, waxtaan wi moom daa tege lool ci aw yoon te lépp rek.
Waaw, daa mel ni am na mbokk mu nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, mbokk mi noo tudd ak fay woote?
Man la Fatou Sow, Touba Ndama.
Fatou Sow, Touba Ndamatu.
Waaw.
Aca bisimilah, yaa ngi ci biir rajo.
Sëñ Modou.
Waaw, sëñ Modou mi ngi lay dégg, sëñ Modou waxal ak moom.
Waaw, bisimilah, waaw. Bisimilah, waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Sëñ bi na ngeen def?
Ñu ngi sant yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ñu ngi siyaare sëñ bu baax a baax, moo gi rakkam ak i magam. Di wax na sëñ bi moom ku baax a ngi noonu. Ku am yërmande la. Te laab bi. Sëñ Modou moom bu ma wax ci moom sax mën naa ciy fanaan.
Ndeysaan.
Ndax ku am yërmande la, ku baax.
Ndeysaan.
Te am diine. Te ma lay xamal ne kër gi moom ñu baax doo nga fi nekk. Suñu yaay, suñu càmmoñ, suñu ñëpp fi nekk.
Ndeysaan.
Te sëñ Modou ku baax la.
Ndeysaan.
Sëñ Modou daal ñu ngi koy bàyyi ak sëñ Fallou rek.
Waaw góor.
Te wax ne suñu ko waajur woowu di bàyyi Ousmane ku baaxoon la ci ñun.
Ndeysaan.
Ndax dañoo yërëmoon.
Ndeysaan. Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, kooku.
Waaw, sëñ Issa, ñu ngi siyaare, man la Soxna Fatou.
Daa mel ni tey sama soxna yooyu dugg de, sëñ Modou, sama soxna yaa
ñu ngi rafetlu jotaay bi.
Ah, soxna sa Abdou Karim, waaye mooy suñu soxna rek, aywa bisimilah.
Di nuyu sama nijaay moom, suñu nijaay Modou. Mu nekk ku baax ak magam nijaay Ablaye, ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Ñu baax lañ wax dëgg yàlla, yàlla ñu ñaan yàlla yàggal fi taxawaay.
Amiin, amiin.
Ñu yàgg taxawee bis bi.
Ndeysaan.
Barke Seydina Mohamed.
Waaw, léegi yéen bés bi yéen a ngi koy waajal.
Ndax ñoom.
Ma ne.
Ñu ngi taxawoo côté bu nekk.
Soxna si.
Yàlla yàggal taxawaay bi. Léegi bis waa jàmm salaam, ñu teeru gañu teral gañ ak Seydina Mohamed.
Ma ne bés bi yaa ngi koy waajal.
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax a baax.
Waaw, yéen a ngi préparé daal bés bi daal, war ngaa noos yeeg yëpp, maanaam nag yeeg gileem yooyu de moom say boo ngeen xoolal ma ko bu baax bala ko njaan yooyu yóbbu.
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax incha allah.
Waaw kay, ndeysaan, teeru ko ñu tere leen.
Koñ bi bokk yee xarit yi am ba jàmm yi yëpp.
Waaw góor, noonu la de, wooteel bu baax.
Ñu ñaan ñëpp ñëw teew si incha allah.
Waaw góor, noonu la de.
Waaw, xaaral jox la soxna Mbène moom mu barkeel.
Waaw, acca bisimilah, soxna Mbène ñëwal, tey kay ñëppay ñëw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Bisimilah. Oh, soxna Mbenn, ah, soxna Mbenn Fall war a woon a dem kat. Ah, soxna Mbenn dikkaatal bala may tëj, ñëwal soxna Mbenn.
Soxna Abdoulaye Kébé.
Ah, soxna Abdoulaye Kébé. Jawrin, kon ñu ngi leen di ziar ñëpp rek, képp ko woote ak ko wootewul rek, lii rafet na lool. Kon sëñ Modou Kay ba kay fiya yëkkatil ma donte ay similaire rek. Waaw kay, maa nga ca.
Xanaa ñu kii rek.
Waaw, bisimilah.
Min al-haqq jaa al-haqq qul al-haqq fi sabi bi haqqin mubinin la yu'ani min zambi.
Cay kay fi.
Min al-haqq jaa al-haqq Qul al-haqq fi sambin bi haqqin mubinin la
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yu'ani min zambi. Kitaabun bi narju min Allahi rahmatan wa nanju bi dunya wa ukhra min alkarbi.
Ndeysaan.
Rajawna min almawla bi khayra matlabin wa fusna bi fi kull li daf'in wa fi jalbin. Laqad saara kansan ba قيانيسة لنا يقينا بمولى أسى كل شيء دبي إذا ما تلونا الآن يفسنا بما اختفى على خيرنا من شر رجال بالعبي قارنا بالأعداء حترا وخادنا إلى أكرم الوهاب في البود والغرب تفارقنا الأهداء هو السك والبلاء بي وأنلنا الخيس ببعد انتفى الجدب سفرنا بي ممن عدانا تلاقيا بجاي الذي أمدى هو قد خد الدعبي عليه صلاة الله جل جلاله بأسابي أن لي أفضل العشب عليه سلام الله ما دام مصطفى
Gore waay.
Góor waay.
وما لين المولى بي عسب صعبي. Jàng nag dama cee gëj moom.
Jërëjëf Sëriñ Modou Kébé, xam naa ndeysaan ku la dégg xam ne jàngkat nga woon. Waaye léegi nag kay fii la, xam nga micro moom daa métti métti goo xam ne boo mënee toog ci big ba léeg-léeg nga ne um rek moom. Sëñ Moussa moo dàq nag. Waaw, xam nga njàng dafa metti. Toog gaa yi wër la ngay aw. Waaye léeg-léeg nga tëju ci biir nag clim bi tàkk. Léeg-léeg nga naan ko may ma minute deux, may ma 5 minutes, may ma 2 minutes rek ba jëlaat.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Moo dàq nag.
Moo dàq, moo dàq.
Sëñ Modou, xam naa rek su ko defee ñu profité nga ñëw ci comme ñu ngi woon ci wàccaayu màggal gi rek. Bu ko defee bés bi noo ko waajalee ak maanaam lan ci war a def muy taxawaay beeg yooyu, su ko defee rek ñu daal di profité ndax 10 minutes la.
Waaw, sëñ Issa, ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. Di wax ne niñ koy waajalee moom moo nekk sëñ Abdou Karim waxee rek. Bu ñu xëyee jàng alxuraan, durus xasida. Bu bernde jotee ñu bernde. Bàyyi ba kii ñu naan sunu café, waxtaan.
Ok.
Bu ñu reeree ba noppi dugg ci biir baas bi. Fas yéene recevoir nag gan ñi nga xam ne da nga leen woowoon ci yàlla, ñu wuy si la ngir yàlla.
Waaw góor.
Waaw, loolu lu am solo la. Ndax yàlla dafa ne woon wooy wuy ji leen woote bi yàlla aji boo daa yàlla. Kon nag bépp woote boo xam ne ci diine la jëm rek tam leer na boo fa demee dolli ko rek, booba woote jar naa wuy ji. Buñ ñëwee itam nag am na ci ñoo xam ne nii ñëpp ay gan lanu, waaye ku fa dikk war a yor kàddu goo war a joyal da nga ko joyal incha allah. Dana am waxtaan tamit nag. Comme ni ko sëñ Abdou Karim waxee léegi, sëñ Ousmane mu ak sëñ Saliou Seck ak sëñ Moustapha Mbaye mii. Moom tamit ca ñooña lay bokk ca barkeelu ba. Incha allahu rabbi ba feeñal yéenam, ndax moom it nit ku am yéene la ci suñu jëmm. Nga xamante yàggut waaye gis nañ ne maanaam ku am yéene la, te loolu mooy bëgg lu baax. Ndax wa taxawoonoo alal birri wa taqwa, waaye nag wala taxawoonoo alal ismi wal udwaani, loolu la alquran wax.
Wallaahi, wallaahi Kébé.
Kon loola ca la nekk. Buñ ca jógee itam ci xaside yi li ñu dugg, ndax dañuy wax ne ñun bis yi nga xam ne dañu ko donne suñu waajur du ko liggéey di ko def, maanaam alxuraan xasida rek ak waxtaani sëriñ bi.
Góore waay.
Bëgguñ muy génn yooyu yi.
Dëgg la.
Ñi ci yàgg a teew tamit xam nañ ne ñun noonu rek lañ koy doxalee. Su ko defee loolu dafay lu am solo. Bépp jàngkat ak boo xamante ni bii maanaam yaa ngi ci biir réew mii, incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla jox nga nu sa kàddu ne incha allahu rabbi da nga ci teew, comme ni ko sëñ Abdou Karim limee léegi. Ca bopp ba sëriñ Xaadim Gueye, sëriñ Mara Seck, sëriñ Ousmane Diouf, sëriñ Cheikhouna Mbaj, sëriñ Ndiassi Diouf, sëriñ Mourtala Sène ak sëriñ Mourtala Sène ak Xaadim Kebe ak gaa yu baax yi yëpp rek. Waa Ndaamaatu nag moom buñ ne waa daayira maay bu naafew ci njiital sëriñ Abdou Fatah Diba rek dana yóbbaale ñëpp, sëñ Mbaye Ndiaye ñoom ak sëñ Moussa Gueye ak sëñ Abdou Diak, Gaa yu baax yooyu bu dee dindi sëñ Abdou Ñang ak sëñ Baara Jóob ak ñoom ñëpp daal, kenn ku ci nekk danoo amoon teeg yow kóllëre bu yàgg yàgg, ñu yàgg caa teew. Kon ñoom loola mbir ma seeni mbir, sëñ Bàcc Jóob ak ñëpp rek, ñoom tamit ñu ngi leen ci fàttali kàddu yi bu baax a baax a baax. Ñoom ñëpp daal incha allahu ci kàttanu Yàlla daañu teew, te ñoom ñoo ma ko waxal seen bopp incha allahu rabbi, te noonu itam lay amee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di wax nag ne ñi nga xam ne itam ñoom lañ bokkal bis bi, muy ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, te loolu bu ñu ko waxee Sëñ Saliou mii daanaka mën naa wax ne moo leen fa teewal, nga xam ne ñoo bokk daara ji, bi maanaa ñi fay ñëw ak ñëpp ñooñu itam seeni programme, waaye ak buñ dikkee ca wàllu dal gan yi ak wàll lañ war a féete woo, ñoom tamit danañ ca nekk.
Waaw, dana ci ñëw moom.
Ñi nga xam ne dañoo doon soppi si Mourou Kébé nekkoon ci daara ji itam te nekk ci koñ bi, ak waa ahlu café nga xam ne ab daayira bu nekk ci koñ bi, ak daayira soxna Jaara bi nga xam ne ñoom tamit lépp loo xam ne nekk naa ca suba ba ngoon ñoom it ña ngi ca, ak suñu bokk Saalum yi yëpp rek bàyyiwuñu kenn, ñoom ñëpp daañu teew.
Sa mbokki Saloum yi.
Waa koñ ba itam góor jigéen mag ak ndaw ñëpp incha allahu daañu teew ca mbir ma ànd koog nun incha allahu rabbi. Di ko fàttali bu baax a baax tamit ñiy tudd Yàlla bu baax a baax, di ko fàttali itam daayira Moukhaddamatoul Khidma suñu Xaadim Njaay ñoom, comme ñoom itam nit ñu ko waxee woon démb rek, ak yeneen gaa yi kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal, te comme niñ ko limee ci kii bi rek, ñoom ñëpp itam ñu ngi leen di bàyyi xel te di leen wax ne na ñëpp ñëw, ndax ku ñëw day sab temps sànkoo ko, ndax da nga fa dégg Yàlla, da nga fa dégg yonent bi, da nga fa dégg Cheikh Amadou Bamba, da nga fa dégg xasidaam yi.
Wallahi.
Te man jàpp naa ne nit buy dem ci bis bernde yi baax na lool,
Waaw, ba am na solo lool.
ndax loolu jëmm yi lay suuxat, waaye ruug yi itam jàpp naa ne war naa dund.
Ok, ok, dana neex lool.
Waaw, ndax al jasadu wal arwaax, ruu fu mu dundee, jëmm fu mu dundee ruu war na faa kii, te
Waaw, waaw.
Ndax de ok,
ruu la koy berndeel mooy turu Yàlla ak xasida ak sikkar ak waxtaanee maanaam ku baax.
waaw góor,
Loolu mooy dundal ruu. Loolu itam incha allahu dana ci am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di ñaan képp koo xam ne teew na fa, Yàlla mi nga xam ne moo yor ay mbiram di ko séddale, Yàlla na la tibbal ba nga xam ne da nga yàkkamti bis bi bu ñëwaatee, maanaam nga yàkkamti cee teewaat.
incha allah.
Te it am nañ lu ñuy liggéey loo xam ne bu soobee Yàlla danañ ko def ngir képp koo xam ne teew na fa, bu ëllëgee Yàlla rus ñu ci sa jëmm ba yokk la yokk goo xam ne ñëpp danañ xam ne lii kat bis ba ma demoon moo ko waral.
Waaw góor. Mbaa sa waa ji fàtte woo ko DG sëñ Modou Diop Thiat, dañoo war a gars yi ñoom ñoo war a seere yëf yi de.
Déedéet, kooku du ma ko fàtte, sëñ Modou Diop Thiat moom ñoom ñu ngi ciy jokkoo, moom kay ñu ngi déggante bu baax moom.
Waaw koy, sëñ Fallou nga nele te moom sa daa xarañ de.
Moom sëñ Fallu ñoom ni ma wooyee jànkuru xasiida yi noonu laa ne wooyee sëñ Xaadim Njaay pro itam, moom it noonu laa ko wooyee.
Waaw waaw, kay mu ngoog sëñ Fallou. Waaw koy,
Sëñ Abdou Karim moom mooy Kayfiya.
waaw, sëñ Fallou mu ne ndax kii dana bëri mag naan nii de.
Waaw, moom site bi ñuy wax Kayfiya. Waaw, moom kay yëpp dana kii sax.
Am njaay la moom lekk lay lijjanti moom.
Sëñ Fallu moom lépp dana baax moom. Sëñ Diop Thiat it yooyu moom yaakaar naa bu dikkee gars yi dana la solal incha allahu rabbi.
Sëñ Fallou kon da nga teel a ñëw, kenn bu la ko kenn wax.
Moom daal na ñëpp teew rek incha allahu rabbi.
Waaw, incha allah. Waaw, sëñ Kafiya mbaa so bés ba mbaa.
Sëñ Mun Njaay it fàttewuñ ko bu baax a baax, doon nañ jokkoo ba démb rek.
Waaw, sëñ Mun Njaay mooy Mun Njaay borom set gu leer gi.
Waaw, moom sëñ Saliou moom tam nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ay mbiram yëpp ci suñu borom ci man la ko jaarale, moom tam ñu ngi koy bàyyi xel bu baax.
Waaw. Waaw kay, waaw góor.
Loolu nag su ma ko waxee mooy moom ci jëmm boppam, maanaam ñii sëñ Saliou mi fi teew moo ko fi teewal, moo fi teewal tamit ñoom Afe Mbaye ak ñi gaa yi fi teewul yëpp, moom moo leen fi teewal. Moo tax mu ñëwaale nii sax ci biir, ndax fu ñu wax rek nit ki kenn ku ci nekk ñim am lu mu am da leen ciy dugal, ñu ànd ci ak moom. Loolu moo waral lii am nii. Kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare, di nuyu suñu Moustapha Mbaye bu baax a baax nag. Yow suñu Isaat sa pay kenn amu ko, comme ni ko Xaadim waxee léegi rek.
Jërëjëf. Wallahi, wallahi, wallahi.
Waaw
Wax dëgg Yàlla wax ji rafet na, te itam organisation bi am na solo. Seen rajo bii nag Yàlla na ko saa borom boole ci rajo yaraw, barke Xaadim Rasuul.
waaw, ñaanal DG bu baax a baax a baax. Waaw rek ñaanal defal leen ko ijaaba bu baax fii.
Suñu borom jàppale leen adduna ak àllaaxira, defal seeni mbir sayir ak batin, daraja alxuraan xaside yi.
Waaw kay, amiin.
Suñu Moustapha ñu ngi siyaar bu baax.
Sëñ Saliou, dañ lay bàyyi rek, bu ko defee yow it nga leeral rek, ñu jox sëñ Abdou Karim mu yëkkati rek, bu ko defee rek ñu daal di yëkkati jotaay bi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, xanaa di woote bu baax rek ci ñi nga xam ne suñ borom dogal na ñuy ay dong ci kër ga di fa jànge xam-xam ci Sëñ Mudu Kebe. Dafa mel ni mu tuddee Sëñ Mudu Njaay moom Sëñ Saaliwu ak Sëñ Abdu Xafoor Saw ak Sëñ Afe Mbay ak Maam Cheikh Ba ak Sëñ Mandumbe, Sëñ Aliou Njaay, Sëriñ Daara. Day mel ni day yóbbaale ñëpp rek. Ni ko Sëñ Mudu waxee rek, mooy bis bu sunu bis la. Te it nit bu la defalee lu la loo mënul, da ngay fexe ba fay ko loo mënul, wala kon nga jéem ca sa kem kàttan. Kon ñu ngi soññee bu baax bu ko Yàlla dogalee ñu egg ci ak jàmm. Buñ xëyee na ñëpp teel a ñëw.
Ku amuk der sax bu la ni booy ba nga ndaaleeg der gu baax takk Waaw, der gu baax.
Waaw, man maa ngi ñaari der gu tàng gu Waaw, yor naa ko.
Neexee Yàlla, ya fa war a am yëpp bu soobee Yàlla njóobi ni moom seen xol dina sedd incha Allah ci kàttanu suñu borom.
Man kay Sëñ Saliou laay teg ca buntu waañ wa rek.
Kon ñu ngi Ñu ngi woo mbooleem ñi nga xam ne ay donga lañ ci kër gi di fa jàng xam-xamu lasaraar.
Waaw kay.
Ñu ngi soññ ñëpp di ñaan daal ci daraja Sëñ Tuubaa, bis bi képp koo xam teew nga ci, Yàlla nay sa defarug àdduna ko àllaaxira.
Amiin.
Wala Yàlla nay sa ubbiku ba faw ci daraja borom Tuubaa.
Amiin, Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ Abdou Karim, kon bu ko defee rek ñu bàyyi la nga yëkkati xasida rek, bu ñu paree rek ñu daal di yëkkati jotaay bi rek ba Tabaski ak jàmm rek, bu ko defee ñu daw wutali kër sëñ Modou Kébé Kayfiya.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barke Borom Tuubaa. Alayka ya muxtaaru bijtihaadi
Cey loolu.
fi kulli saatin ala rasadi.
Dégg naa sam njàng moom.
Wala simi taqwa.
Ndeysaan, cey Sëñ Tuubaa.
Warum taalluma wala tukasir laiban fatandama.
Cey Sëriñ Tuubaa.
Wasbir ala albalaa'i wa taxaddudi wadum ala sukooti wa tajalludi.
Ndeysaan.
In tajtahid fi lilmi waxta sixari
Ndeysaan.
Tanal maqasidaka waxta kibari.
Ndeysaan.
Wala tatatawi aqil masaya.
Ndeysaan.
Ma lam tudim sabran ala rasaya sabran jamilan la takun kasula.
Oh.
Innal kasula la yasudul jila. Wanaayi kullama nahal jalilo.
Cey Baol Média.
Wasi bima jaabi rasul wala tusaib xayra man yursiduka. Wanaayi kull saibin yuhlikuka. Isrubu xumrin qad xada nabila Bisubati sali'i la tamila.
Ndeysaan.
Wa rubba salin xada salila bisubati ahmaqi sarjola. Kun mutawakilan, kun mutawakilan,
Cey loolu.
Kun mutawakilan ala rahmani fi kulli waqtin ya fata dayman. Kun mutawakilan ala rahmani fi kulli waqtin ya fata dayman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna.
Ndeysaan.
Wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, daan Serigne Modou Kébé, boo ko mosaan wax jàngal mu bañ, waaye tey téye naa la ci rajo Baol Média. Jàng nga njàng moo xam ne àdduna si yëpp a ngi lay dégg, yal na la Yàlla fay. Macha Allah. Kon Serigne Moustapha Mbaye rek ñu tàggatoo, tàggatoo, heure bi jeex na tàkk.
Moom mi nga gis nii.
Waaw.
Léegi moo yor kuréel gi fi mu ne. Mooy doxal yooyu léegi.
Ca kuréel ga.
Waaw, moom kuréel njàng ma waaye.
Waaw.
Ñañu ci daan jëflanteel.
Waaw.
Moom lañ ko puus léegi, moo koy doxal.
Waaw góore waay.
Waaw, moo nekk ci côté Waaw, moom mooy sëñ Abdou Karim, sëñ Abdou Karim Kébé.
Mooy sëñ Saliou.
Di ci profité ci loolu, di ci woo sëriñ kii mi muy roy.
Sëriñ Bara.
Waaw, sëñ Mamor Thiam.
Ah, Mamor Thiam.
Sëñ Mamor Thiam nga xam ne da di suñu wëlëre bu yàgg.
Waaw kay. Ndeysaan.
Moom tam di nit ku baax nag, di nit ku am pëstéef.
Ndeysaan.
Di nit koo xamante bi ku mën a jàpp doomu aadama la, te du ko tànqam lu benn xamante léegi yàgg na lool, te ñu nga xamante ci Abdou Karim comme roy gi ma koy roy. Waaye mu doon nit ku woyof, di nit ku baax.
Ndeysaan.
Moom tam ñoo ngi koy ci woo, kon na ma ko waxee woon rek, bu baax a baax. Kon ñu dellu la kàddu gi.
Waaw, jaaro yi nag war nga cee jox sama gars yi Bawol Média yi, sëñ Saliou.
Waaw, loolu moom Waaw, loolu moom du weesu.
soxla nañ jaaro yi nag. Ndeysaan, jaaro yi, jaaro yi.
Loolu moom du weesu, incha Allah.
Waaw kay, waaw, kon rek Moustapha ma rek nga tàgg, parce que heure bi jeex na tàkk fi ne nii nag.
Maanaam fi may tëjee
Waaw, ñëwal ci bayit bi mujjee rek.
Xasida.
Waaw. Acca, bisimilah.
Gis nga xasida.
Lu am solo
Waaw.
Gi xasida gi mu yëkkati.
Waaw.
Ak xasida gi sëñ Mudu yëkkati.
Waaw.
Minal xaqi.
Waaw.
Jaa.
Waaw.
Jaa al xaq.
Waaw, ñëwal.
Dëgg gi.
Waaw.
Fan la bàyyi ko?
Waaw.
Ci borom dëgg ga.
Waaw.
Ku koy wax?
Yàlla.
Waaw, xam nga foofu fi ma njëkk a ñëw ak yow mooy dafay am benn leeral bu ma la njëkk a defal.
Dikkal.
Ci biir Masaalikul Jinaan.
Waaw.
Nas man yarumu xaala kulli mubtadi wa xaala muntahin isa alam yaxsudi.
Ci Sëñ Tuubaa man daka saw tura nga wopp.
Isil xasoodu laysa santifaa'i bi fadli man asara bitibaa'i wala yasurruhu madal azmaani si waa xalaakihi bila tawaani.
Waaw. Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga léegi Sëñ Tuubaa, programme Sëñ Tuubaa dafa doy waar.
Ndeysaan.
Lim gis nga li mu bëgg a def.
Waaw.
Sëñ bi daf laa dóoral lépp, war na waxal la li muy bëgg a def.
Waaw.
Njariñ li.
Waaw.
Daf la ni nas man sama way.
Waaw.
Yarumu dana jëriñ. Xaala kulli mubtadi. Ki bëgg tàmbalee egg ci Yàlla.
Waaw.
Ci Yàlla.
Waxaala muntahin nag ak ka àgg ci Yàlla ba noppi. Waaye nag déglu de.
Déglu, ñëwal.
Ka egg ci Yàlla. Isaa alam yaxsudi, ndéem iñaanut.
Ci sama turandoo.
Isaa alam yaxsudi, ndéem iñaanut.
Waaw. Waaw.
Ndax Sëñ Tuubaa nee na isil xasuudu ngir borom ki ñaan lay sa santifaa'i dit mu jariñu du jëriñu mukk bi faddali man ci xéwal koo xam ne ansara fekkante woon naa moom ci jamono bétti bàyyi ci topp ko wala yu sorruhu du ko kontaan loo mukk ma dal asmaani diir jamono.
Waaw. La ilaha illallah.
Si waxalaa ki ndar dafa alko rek bilaa tabaay ci lu ak yeexe.
Sëñ Waaw.
Li ko sëñ Mudu bi ñëwee ci bokkam. Gis nga li ko
La ko sëñ Modou Karim tontu. Da koo tontu.
Li ko xool, li ko sëñ bi seereel.
Waaw.
Ñoom xam nañ ne ñëw na, dem na, jàng na, tarbiya na.
Waaw kay.
Am na ab cëram boo xamante ne am na ko.
Waaw, mu nangul ko ko.
Cër boobu nag ay bokkam dañ ko ko nangul.
Waaw kay.
Bàyyi ko moom.
Waaw.
Est-ce que si wax bi?
Dëgg la.
Kon mooy isil xasoodo. Xam nga ñoom ay bokkam dañoo iñaanut.
Dëgg la.
Gis nga bu ñu iñaanan duñ ci jariñ ñoom.
Duñ koy kal. Waaw.
Te buñ sàggantul.
Waaw.
Gis nga li sëñ Abdoulaye li wax, li sëñ Xaadim wax léegi.
Waaw.
Xaadim Kebe.
Sëñ Xaadim li mu wax léegi.
Waaw.
Buñ deful nàkk mu dal leen.
Mbaadu.
Isil xasoodo ngir borom ki ñaan lay sa santifaa yi déet mu jariñu du jariñu mukk bi fàttali man ci xéwal koo xam ne xaasara fekkante war naa moom ci jamono bétt ba ci topp ko.
Si Yàlla.
Waaw, yaa ngi dégg.
Ah, maa ngi
Xam nga moom mii bu ko doon man sa mag noo bokk ndey bàyyi ma yow.
Teggin rek laa xam.
Waaw, yaa ngi dégg.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, jeex na. Di ko wax ni ko maanaam kat dara ji génn la. Gis nga ñoom buñ deful ndànk. Xam leen dara.
Waaw.
Isil xasoo la sa santifaayi bu fàttali man xaasara bittibaayi wala yusuruhum daal asmaani ja si waa xalaaki bi laa tawaani.
Léegi ñëwal ma ci kay fii ñu tàggatoo kay fii ji.
Bu deful ndànk sëñ Isaa bi li dimbale rek.
baatu kay fii Waaw.
Même sëñ Isaa.
Gars yi heure bi jeex na tàkk, waaw.
dama la ni Gis nga nit ki ci boppam.
Waaw.
Bi ko suñ borom mayee ab cër.
Waaw.
Da nga koy nangul ab cëram. Soo ko nangulee ab, xam nga keroog ba mu dikkee damaa wàcc sa sabdal jox ko.
Waaw.
Bi mu ne tëll ma xool ko laa xam ne kii dafa am na ci moom.
Ndeysaan.
Dégg nga wax bi?
Itam borom Basira.
Dégg nga wax bi?
Waaw.
Ma yëkkati sa place sëñ bi jox ko.
Waaw.
Sëñ bi.
Waaw.
Gis nga nag borom ngëneel.
Waaw.
Borom kiñaan du dajeeg borom ngëneel mukk di jëriñ ci moom.
Déedéet.
Isil xasud laysa santifaa'i bi fadli man asara bitibaa'i wala yusulhu madal asmaani si waa xalaaki bi laa tawaani.
Ndeysaan.
Jërëjëf sëñ Issa, maa ngi ba bis ba jàmm. Waaw, am na am na loo xam ne Dama ne am na ci loo xam ne bu ma taxawee ci tànt ba jàkkaarloo moom yéen xam ne lépp dëgg la.
Waaye kay fii kay fii jël leeraloo ma ko de. Waaw. Jërëjëf, kon Tàggatoo bu du tàggatoo rek, ñu jox rendez-vous ñëpp rek buñ tabaskee ba ci suba rek kër sëñ Modou Kébé Kayfiya.
Wallaay. Wallaay.
Ki nekkoon ci cabine bi sëriñ Issa Diop, sëñ Moustapha Mbaye, sëñ Modou Kébé, sëriñ Saliou, sëñ Abdoul Karim, seen rajo Bawal Média 88.5. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sunu maam Jaaratullah.
88.5 FM. 88.5 FM. 88.5 FM.
Sunu maam
88.5 FM.
Seex Fadilu Seex Fallu la hey satu sunu maam Jaaratullah.
88.5 FM. 88.5 FM.
Ndeysaan.